Zozo. Comprendre nga?
What? Ich nehme Wasser.
Aber hier bitte jetzt Ruhe bleiben.
Ich will Wasser und dann kommt.
Dëgg Yaa ngi dégg? Depuis que Zozo, il est venu en France, donc il ne fait plus amitié avec Zozo comme ça, parce que c'est quelqu'un qui est jaloux. Après, on le voit avec les petits camères comme ça. Et après, il a déposé les Camerounais.
Mama.
Et après, il a déposé les Camerounais. Il a fait des amitiés de Balla avec Tema. Même après, Ah, Yàlla baax na.
Mein Handy.
Axel laay waxal de, Axel. Je parle avec Axel. Et après,
Nobody. Darf ich auch hier schlafen?
Waa, baax na. Lu kaa ngi yàq live bi doo waaw doo bëgg a def noonu la. Yàlla baax na nag.
Aber das ist hier mein Platz.
Ah, njaboot gi tey fi mu toll dañoo siif. Maa ngi bëgg a wax lu neex. Yow nee naa la nga bàyyil ma, bàyyil ma waa Guinée. Dama ne la Axel, ah, Zozo moo nekkoon xaritam. Bi mu voyagé si la changé ay xarit, ci la commencé di def vidéo ak Ivoiriens yi ak Camerounais yi. Bi Zozo ñëwee France, boo xoolee ñoom ñaar dañoo beroo woon. Après ci la rëkkalee gel boobu nga xamante ne gabonaise la, gel bi daan ànd ak Zozo, gel bi daan ànd ak Zozo. Après ci la ko rëkkalee, parce que boobu Zozo mu ngi def ak gel bi ay vidéo mu neex, muy viral. Da dee góoma de. Bobaan moo mujjee. Déglu leen ma, ma jox leen Kongo saa bi. Bobaan moom moo mujjee bi muy def ak gel boobu, moo nekk gelu gabonaise bu jekk bi rek. Mook Zozo te ñu doon wax naan ñoom ñaar dañ doon génn, ñoo doon def seen vidéo yi. Kan si bisschen leise? Hey, kër gaa ngi riir. Li lan la ni? Ah, yaa ngi dégg? Bi muy def ak gel bi ñuy nekk seen YouTube, moom tamit muy def des fois mu dem. Moom boobu mu ngi def ak beneen gelu ivoirien bu am yaram bi, te temps yi mu marié. Gelu ivoirien bu marié bi te temps yi te mu am yaram te xaw a niroog kii, jabaru Arafat bi. Boobu moom Axel kooku lay defal. Déedéet, bokkut ak janaa de. Ay janaa buli ñoom ñoo mujj. Lii ma leen di wax lii ca kaayu njëkk ya la. Déggoo ma de? Gel bu am taat bi, gel bu am taat bi te mu xaw a niroo karma sama boobu, Axel kooku la doon def ak ay vidéo. Zozo di def ak vidéo beneen gel bu gàtt bi nga xamante ne gabonaise la. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jékki saay rëkkal leen Facebook, bindal leen lo si longue lettre Mariama Ba ne digganteem ak Zozo, gelu gabonaise bi moo ko yàq, accusé ko saytaane, bind fa page. Est-ce que yaa ngi dégg? Siisu Zozo ne moom jotewut ak moom dara, defu ko dara. Boobu soxor na, ndax boobu Zozo ak gel bi ñoom ñaar seeni yëf a ngi neex. Lii ma leen di wax ay kaayu yàgg la, kaawu Facebook la. Boobu ay TikTok amagul, boobu dara amagul, bokkut ak sax Emaloues. Est-ce que yaa ngi dégg? Je parle français. Non, j'ai dit bàyyi leen ma rek ma wax ko olof. Est-ce que yaa ngi dégg? Après nag si la ñoom janaa buli ñëw ak ñeneen ak ñeneen ñi. Lii ma lay wax bi mu nekkee woon France la. Bi mu nekkee woon France ñooñ la doon fréquenté, mais ñoom ñëpp la duulool. Li ma lay wax ay 2018, 2017 la. Man yàgg naa topp kaay de. Léegi ci la Zozo ak gabonaise bi continuer di def seen vidéo yi. Mu ngi tudd Zé Style la xaw ma. Kim Makoso moom moo mujjee. Léegi bi mu demee ba fi mu tollu France jàngatul français yi nangu carte séjour am, noq ko ca xaj, mu ñëw Afrique di créer. Comprendre nga? Mu ñëw Afrique di créer. Bi mu ñëwee ci la xamee ne Ivoirien yi fa la tege stratégie am. Gis Kimi Makoso di live nii un jour rek, mu dugg ci live fu Kimi bi, commencé naan da koy draguer. Noonu la xamee Kimi.
Bi mu ko xamee, commencé di yéeg live fam, genre truc yooyu. Boobu tam ñoom Bovan ak ñoom Momo ak ñoom Fatou, ñoom tam ñu ngi doon live. Mu commencé di yéeg ci seen live yi. Ci lañ fexe noonu ba am seen groupe. Mu nekk Fatou, nekk Momo, nekk Axel, nekk Kimi Makosso ak beneen gelu Burkinabé ba, Jamila la xaw ma. Yaa ngi dégg? Ak seen papa ya. Papa ya nekkoon Canada, waaja daan sol costume ya te daan melastico naan "Comment tu vous allez?" Mu ne kookoo nekkoon papaam. Xaw ma nu mu tudd, mama Mera ak papa Mera. Déggoo leen ma de. Seen tim boobu bi muy commencé, maa ngi woon ci biir TikTok bi. Ñoom ñëpp ñu daal di def seen tim. Mama Mera nekk seen yaay, papa Mera nekk seen papa. Papa Mera bu ñëwee def costume yu xat, naan "Je suis les parents d'Axel", toog di rouler ay air. Digganteem ak Kimi, des fois Axel complot ak papa Mera. Papa Mera yéeg naan day enragé, naan "Kimi, est-ce que bëgg nga Axel?" Genre truc yooyu. Fexe ba miinal Kimi Makosso boppam. Comme Kimi nag, ndeysaan, xale la boo xam ne 19 ans la am, yaayam gaañu na ba pare, dañ koo yar yaru chrétien. Yaa ngi dégg? Mu am traumatisme, yaayam gaañu, bàyyi ko ak ay raqam. Seen papa nekk nit koo xamante ne macha Allah, bëggul ñu, maanaam Makosso dafa bëgg doom ba doomam sax bu ko indilee ginaar sax bëgg na ko. Mu xam ne Kimi 19 ans la am, moom papa na 27 ans. Ce temps-là, Axel, il a 27 ans, papa na 27 ans, Kimi am 19 ans. Mu ñëw, bi mu ñëwee commencé ñu naan ah, couple bi dafa rafet, couple bi nana nii, couple bi nana naa. Des fois mu yéeg fa macce ay lèvres, des fois mu yéeg fa may ko ay gaynde. Yaa ngi dégg? Le love historique de ça. Des fois mu ñëw fa, yaa ngi dégg? Des fois Makosso ñëw ñàngal gém bi neex, gém bi neex. Léegi bi mu demee, moom laa la wax, Axel de booba soxlawul Kimi. Boobu xam nga lan la soxla woon? Ivoirien yi xam ko. Booba dafa bëggoon Ivoirien yi xam ko. Ci la jékki saay rek ñëw indi benn mosoom ne dafa defal Kimi surprise. Ñu ne ko surprise bi lan la? Mu naan daa way Kimi. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ca la wayee way boobu, xaw ma laa na cadeau, xaw ma laa na hii, xaw ma Kimi kii Kimi Kimi. Su koy way mel ni kuy jooy naan Kimi kii Kimi ki. Makosso kontaan, xol ba mel ni xolu yaayu El Hadj Diouf, ñëpp kontaan. Alex ne kii ne Axel ne daa way Kimi. Makosso yaramam tàng, mu ne leen clip bi man mii man maa koy financé, te dama leen di jëndal billet avion, yéen ñëpp ngeen ñëw Côte d'Ivoire. Maa ngi ci suuf doon tapote, xanaa du kon man maa topp kaa bi. Mu fexe ba corrompre Kimi. Moom boobu sax sowul woon sax nag ci Faatu. Moom Faatu boobu Momo moo nekkoon xaritam. Boobu Momo moo nekkoon xaritam. Faatu intéressé wu ko woon. Bi mu xamee ne Faatu am na importance léegi, Faatu mu ngi jëm kaw ak ci challenge yi, ci la commencé ñëw ñuuxu Faatu naan ko "Je suis ton grand frère."
Was?
Mais moom gëmul woon sax Faatu.
Was soll ich runterladen?
Comprendre nga?
Ich kann Roblox, Fortnite.
Léegi ci la Axel jógee Bénin. Bi mu jógee Bénin, bus la jël, bus.
Die Version.
Bi mu jëlee bus dem wàcc Côte d'Ivoire. Bovan mii tey dagg tikeem jóge Allemagne, Bremen ne cëpp Côte d'Ivoire. Maa ngi noonu. Tema tamit jóge Bénin ñëw. Meresa tamit, rakku Tema bi tamit, moom tam wàcc tamit Côte d'Ivoire. Ak keneen tam ku tudd Jamila, koo xam ne Burkinabé la, kooku tam ñëw. Ñoom ñëpp ñu daje ak Mariama bu Guinée ak Farwa Mariama ak xawma kan, ñoom tam ñu ñëw Guinée. Est-ce que yaa ngi dégg? Ñu waa Guinée yi ñëw, ñoom ñëpp ñëw. Mu daal di tourner nag clip bi. Makosso financé clip ba. Kimi dem woo ñoom gaw, woo artistes yu mag yi, Mariam et Khalil nekk ci clip bi. Yaa ngi dégg?
Clip bi daal ñëpp faatu tamit ñëw, ñoom ñëpp ñu nekk ci clip bi, mu utiliser leen ñoom ñëpp. Doomu xaram ji tourner clipam ba pare reewal la ko réew boo xamante ne live bi day jékki saa di toroxal nit ñi, des fois muy reetaan nit ñi, des fois muy ñàkkes sa nit ñi. Ba mu tourner clipam ba pare, après mu pare, Liwi Tombo invité ko, seenu ivoirien yi invité ko ndax Kimi mu daal di def promotion wam, ñu invité ko. Ba mu demee nag ba am promotion wam Côte d'Ivoire, bi mu génnee clip bu Kimi bi, 24 heures la def affaire bi def 2 millions de vues, xaw ma 3 millions de vues. Ivoirien yëpp daal di koy supporter. Bi mu demee ba am visibilité am, njëkkate way ba wayu ko Kimi, njëkkate way ba wayu ko Kimi. Njëkkate papa na 27 ans, am na gelam boo xamante ne ñoom ñaar. Et toi là, tu me dis que madame arrête. Si tu me dis encore, je vais te niquer ta race. Je n'arrêtais même pas. Je vous parlais vos sales caractères là. Laisse-moi tranquille. Aujourd'hui là, je vais verser tout le Congo ça. Mach leise. Ok. Yaa ngi dégg? Léegi bi mu ñëwee ba am Côte d'Ivoire la mu bëggoon a am yépp, léegi ci la ñëw anniversaire u Kimi. Kimi di def anniversaire am. Kan si bitte leise, Luca. Leise. Waa gut. Dëggal, demal nga jël ko tayal. Yow nga doon xale bu ndaw. Ay lay la lu. Du bist du sehr jung. Wie alt bist du? 8.
7, 8.
Yaa yow bu fekkee yow yaa ah bàyyi ko, nee na 8 ans la am. Mun suu wuyu ma, bu dee yow mi yaa mën a nekk xale taaye la jël ndox, mais waxatuma la ak man mii toog màgget mokk ba jeex. Demal nga jël ndox mi te bu ma déranger. Demal nga dem nga jël ndox mi. Xale bu ndaw, xale man du ma yónni. Gibson, Gibson, bitte. Yow kay kii ma rek yaa déedéet dise jox ma. Merci beaucoup. Danke. Demal nga toog.
Ich guck.
Ist la hier, oder?
Ja, aber Luca.
Ist egal. Bàyyi ko rek mu naan.
Nein.
Passt schon, alles gut. Doomaraam la, dafa tayal.
Du hast extra, wenn es du Luca gibst.
Déedéet. Est-ce que yaa ngi dégg? Xale yaa ngi yàq kaa bi nag. Léegi bi mu ñëwee utiliser ivoirien yi ba pare, ñag yaa ngi ci live bi. Vous là, vous étiez ici là. Quand j'ai fini de parler mon wolof là, je vais vous faire le translateur. Je vais traduire ce que j'ai dit en français. Attends. Donc maintenant, je parle avec mes sœurs et mes frères sénégalaises. Quand j'ai fini, je vais vous traduire. Espèce de ingrat. On peut être méchant comme ça. Vous êtes juste des vauriens.com. Ok. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ba mu demee Côte d'Ivoire ba def li muy def ba pare, ba mu xam ne léegi vexé na, njëkkate way ba wayu ko Kimi. Njëkkate commencement way bi, xale bu jigéen bi mu doon way naan xaw ma tu me dis ma cadeau, mu naan tout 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 tout. Njëkkate gel ba mooy tout tout tout. Njëkkate wayul Kimi, njëkkate tout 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 la doon way. Léegi nag bañ demee ba les secrets sont dehors, léegi tout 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 bi mu demee ba utiliser jouru anniversaire u Kimi, ci la wax Kimi ne ko ki may génnal tout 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 la tudd, génnuma ak yow, dama doon def ak yow bad buzz, nobuma la. Ah, le jour de l'anniversaire de cette fille là ci la ko wax ne ko nobuma la, dama doon def ak yow bad buzz. Xam nga ne Kimi loolu, ah, Kimi tuuti mu dof. Booba Kimi ndeysaan joxe na xolam pour moom, kii amour lay dund ak moom. Yéen a ngi koy fàttaliku, ci la Lolo Beauté génnee rëkkal ko benn live ne ko kii yaayam dafa gaañu. Njëkkate ñoom dañoo woo Kimi enregistré ko, def ay sale chose yoo xamante ne am lu mu téye ci Kimi. Est-ce que xam nga ba tey dafa traumatiser Kimi, ba tey am na lu mu téye ci Kimi. Xaw ma nag lan la ko téyal, mais dañ ko doon menacé. Moo tax Kimi coow li da koo gas suul ko. Après Kimi sax wan na Lolo Ginnaaw dem ànd ak ñoom, parce que manipulateur la, parce que manipulateur la. Mu traumatiser Kimi ci saasi, ñu koy woo moo papa naa mera. Est-ce que yaa ngi dégg? Xaw ma nag lan lañ ko tëyal, ay audioom lañ yor, xaw ma daal lan lañ yor ci moom, mais am na luñ ko menacé ba xale bi ndeysaan bàyyi lépp mu sedd, calmer papaam, calmer tantam, calmer ñëpp. Xaw ma ndax da koo iri am lu mu ko def, jàmbal ko téye vidéo yi, kenn xamul, kenn xamul. Mais moi je sais que Kimi, elle souffre quelque chose. Je ne sais pas ce qui se passe entre elle et lui, mais il y a quelque chose qui est un peu cloche qui est dedans, loo xam ne téye na ko ci moom. Xaw ma lan la téye ci moom, mais am na lu mu téye ci moom. Ba pare duulkat bi moo jaxase Fatou ak Kimi. Même Fatou et Kimi, on ne parle même pas. C'est à cause de lui, c'est à cause de lui. Parce que avant Kimi, ah, dafa bëggoon Fatou, daan dem ci live fu Fatou. Bu ñëwee naan eh Fatou, Fatou tam daan ñëw ci live fu Kimi. Mais papa na 27 ans, garçon prince, moom moo leen tàqale. Xoolal commencement bi, gëmul woon Fatou de. Bi mu demee ba xam ne léegi Fatou, macha Allah, mu ngi def ci challenge yi, mu ngi percé. Moom dem na ba mujj gi li Fatou di am ci ay vues, moom sax mënu koo am ci ay vues. Bi mu demee ba xam ne Fatou mi ci la commencé ñëw di langaamu. Mais Fatou kii nii moom moo ko mës a gëm, Bovan. Comprendre nga? Ay tema yi sax dañ ko doon ree, même tema sax da doon ree Fatou, dañ ko doon moqué comme genre truc yooyu. Ñoom dañ doon jéem a moqué Fatou ci français mi yeeg yooyu. Mais xam nga Yàlla bëggul ku ñuy tuutal. Ñoom biñ koy tuutal di ko wan ne ko ñoom ñoo ko gën a jàng, fa la ko Yàlla yëkkatee, fa la ko Yàlla yëkkatee. Bi mu ko yëkkatee muy percé ci challenge yi, ñu commencé di wax beautéem, genre truc yooyu. Léegi nag ci lañ commencé ñëw langaamu ci Fatou. Mais moom moo jaxase Fatou ak Kimi Makoso. Léegi bi mu demee ba def loolu Kimi, ci la Ivoirien yi raxasu ci moom. Ivoirien yi noonu la leen def ba Ivoirien yëpp dem commencé désabonné wu ci moom. Ivoirien yi commencé dem désabonné wu ci moom, ne ko yow fii yow pare nañ ci yow, parce que yow li nga def Kimi. Mu génnewaat deuxième single am, amul sax 1 million de vues. Affaire ba def na fa plus de presque un mois mu doog a am 1 million de vues. Ivoirien yi di ko moqué, naan ko ah, di nga xam ne ñun nekk ñu ñeexu ñebbe kenn. Léegi ci la dem xaritoo ak Bovan mii. Mais boo xoolee seen biir xaritoo, moom bu génnee single, Bovan day génne single, ca ginnaaw ëllëg sa Tema génne single, parce que dañ doon ànd ànd concurrence boo xam ne seen single yi moo doon génnandoo, seen clip bi ñoo doon génnandoo. Mais moom mënu woon a supporter loolu. Su gisee Tema génne clip wala dara, pour nga gis ko mu apprécier ci sax problème la. Même seen programme yi ñu doon am daawul déplacé wu sax di ñëw, da leen doon ignorer tout le temps, parce que avant mook Bovan ñoo gënoon a nekk ay xarit, ñoo gënoon a nekk ay xarit. Mais Bovan moom moo doon topp ci ginnaawam, mu di ko ignorer rek, mu di ko ignorer rek. Te pourtant ñëw na ba fii ba Allemagne, te ñoom ñëpp Bovan moom moo leen gën mode de vie, moo leen dàqale kër, moo leen gën li muy dund. Macha Allah, mu ngi break men, te oto bu seer la yor, Mercedes am la yor, ah, coupé, dëkk ci kër gu baax. Yaa ngi dégg, dëkk ci kër gu rafet, ci quatre chambres la dëkk. Bovan bu ngeen xoolee fi muy yeewoo ngeen xamante ne macha Allah. Ba pare Bovan moo leen gën a humble, ba pare ëppale leen xaalis. Ba pare Bovan tabax na deux cliniques Cameroun, ba pare humble. Bovan doo leen ko gis mu tontu benn détail. Lu ko waaye wax ay kaf la koy jàppee. Des fois sax nit bindal ko leen, mu ne ko eh mon frère, yaa quoi, pourquoi tu daa di kaf reetaan dem yoonam. Nekkul ci benn détail nag. Lu waaye nag wax wax xam ne moom nekkul moom ci benn détail. Mais moom soxore Bovan ak iñaan, parce que House of the Challenge bii idée Tema la woon ak Bovan. Commencement bi Bovan ak Tema ñoo ko doon def, mais affaire xaalis moom moo leen séparé. Affaire xaalis moo leen séparé. Ñoom ñaar la woon. Booy xool bi ñu doon def Sénégal, mook Tema la woon. Am na ci ñaari yoo xamante ne mook Tema ñoom ñoo ko àndoon doon ko def, mais après dañoo séparé wu pour affaire xaalis.
Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi ci la ñëw moom ci boppam, bi mu xamee ne Bovan mi kat mu ngi dem, Bovan kat mu ngi ci yoonam. Même Mama Kati mi leen doon may gaynde yeeg yooyu, Mama Kati dafa mujj dem féete ci Bovan parce que Bovan dafa reconnaissant. Même ce gars-là, il est jaloux sur Mama Kati. Même moom jëndul ay gaynde Mama Kati de, mais da doon siis Mama Kati ci ñeneen ñi. Mais Bovan dafa reconnaissant. Bovan dafa dem rek la nga am Mama Kati, chaque 2 jours mu génneel ko single bu bees, chaque 3 mois Bovan génneel Mama Kati single bu bees. Mama Kati dem nag léegi ba far ci diggante Bovan ak Fatou. Léegi nag moom dafa doon dem ba doon soxore, mais Mama Kati donatrice am la woon, donatrice am la woon de moom Axel, mais dafa jaloux. Même Mama Kati bu doon may sa ñeneen ñi gaynde, da nga doon gis da doon wax naan eh man Mama Kati sama Mama Kati la, genre truc yooyu. Si Mama Kati, ça existe bien même. Mama Kati dafa, ça existe bien même, mais daa soxor, dafa soxor, comprendre nga? Soxor. Léegi bi mu demee ba xam ne Bovan mi mu ngi koy raw, ci la bàyyee Bovan, bàyyi Bovan, bàyyi Tema, bàyyi ñëpp, wiññeekuwaat dem xaritoo ak Zozo. Bi mu demee xaritoo ak Zozo, bàyyi ñoom Bovan, bàyyi leen ñoom ñëpp, dem xaritoo ak Zozo ba mu neexaat ko, mu doogaat duggaat ruqam, jékki saay nag bàyyi nag Bovan. House of the Challenge nag bu Bovan bii moom gën na koo ràngatee ci moom, mu gën a deewa ci moom. Boo ko gisee tapotewul, partagé wul, ñëwul, yónneewul. Boo waxee mu ne la seetaanu ma ko woon, je suis dans mes répétitions. On va être méchant comme ça, papa n'a 27 ans. On peut être méchant comme ça. On peut être méchant comme ça, papa n'a 27 ans. Garçon prince. Kannst du bisschen leise? Est-ce que yaa ngi dégg? Noonu nag la demee. Comprendre nga? May wax muy victimiser wu naan man sénégalais yi kiiwuma leen nana nii nana naa, parce que di victimiser waa lewu di wax naan concert bi lii la ak lii ak laa. Axel moo leen gën a xam culture Sénégal. Sénégal gii la dëkkoon, fi la defee léppam, fi la jànge, moo leen gën a dégg olof. Day def genre que déggul olof, genre moo leen gën a dégg olof. Mook Zozo yëpp dañuy dégg olof parce que Sénégal lañ jànge. Gib mir jetzt meine Kabel. Meine Akku ist leer.
Okay.
Comprendre nga? Ño moom moo leen gën a dégg olof, moo leen gën a dégg olof. Sénégal gii ñoom ñëpp Sénégal la ñuy jànge. Léegi nag bu fekkee moom moo mën a def noonu Kimi Makosso, kon yéen war ngeen a xam ne kon kii tey bu leen waxee lii, kon yéen waru leen a saf, parce que bu amaatee kii nii lu mu wax, kii nii lan la wax ci coach bi? C'est quoi le coach Dangote? J'ai vu que tu as mentionné cette coach Dangote là. C'est quoi? Daa jënd glace. On s'en fout, wesh. Même le coach Dangote là, ah, même bu jëndee glace, on s'en fout. On s'en fout. Parce que nous, les Sénégalais, nous sommes très gentils envers vous, surtout les Ivoiriens. On est très gentils. Mais le coach là, ce que tu as fait là, ça là, c'est pas bon. Même si ton mari est ivoirien, tu peux acheter tes lions avec ton faux compte et tu allais au calme et tu donnais tes lions. Mais tu nous as montré que, eh, mon mari est togolais, non, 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 non. Hey. Non. Daa jënd glace. Lu mu wax? Coach Tilapia. Le coach là, il faut aller chercher travail, c'est mieux tanti.
Coach des poils. Va chercher travail. Va chercher travail, c'est mieux. Tu nous peux. Tu connais pas les Sénégalaises. Nous sommes plus belles que toi. Tu penses que toi, tu es belle. Tata, tu es musclée comme ça. Tu es comme le ciment Dangote. Tata na coach des poils. Tata na coach Mbarakata. Coach des proxénètes. Tu es qui? Tu nous peux. Tu connais pas les Sénégalaises. Nous aussi, on parle mal de les Sénégalaises. On a le sale bouche. Tu penses que tu es plus belle que nous? Ah, c'est ça qui m'insulte là. C'est pas des vrais Sénégalais. C'est des... Eh, tu n'as pas caviar. Coach tilapia. Coach sompat. Coach rouget. Tu es qui même? Même le baby L là. Tu as fait le baby L, mais tu es toujours sec. Tu es sec. Sec. Sama karaw gaa ngay feeñ. Tu es toujours sec comme Ronaldo. Tu as fait le baby L, mais tu n'as pas belle. Tu es toujours laid. Va chercher travail, c'est mieux, coach. Coach, tu n'as pas de travail. Ce que tu fais là, ça là, c'est pas travail. Ça, c'est broutage. Tu fais le broutage. Va chercher travail, c'est mieux et tu payes ton retraite. Mais tu assis toujours avec ton 2 kilos de make-up là. Prends mon PayPal. Il faut m'envoyer 1000 euros dans mon PayPal. Il faut m'envoyer un lion. Il faut m'envoyer un universel. Ça là, c'est du mendiant. Coach, tu fais le mendiant. Tu fais le lu waay am lu waay mën. Le coach des mendiantes, tu nous peux avec les Sénégalais là. Tu connais pas les Sénégalaises? Nous, on travaille dur, coach. Tu es en France et tu payes pas ton retraite. Ce que tu fais là, ça là, c'est le tcha-tcha. Ce que tu es en train de faire là, les coachs de Nyamsele, ça c'est de broutage. Moi là, c'est la chancelière. Je vis ici en Allemagne. J'ai entendu que tu portes plainte les gens, quelque chose comme ça. Si tu me contactes, je vais te donner mon adresse na piang avec tes plaintes de bas là. Même les blancs là connaissent plus que moi. Même les blancs là considèrent plus que moi parce que moi, je travaille et je paye mon retraite. Et toi, coach des poils là, tu payes quoi en France? Tu ne payes pas le retraite. Coach de social. Tu prends le social, quel caviar? Aïe, caviar mon cul va. Caviar des poils. Caviar des mbarakata. Coach des sardines. On n'a pas peur de toi. Tu es qui même? Et j'ai entendu que tu menaces les gens. Il faut me demander, Maman Corbeau. Corbeau, il a dit, elle va me donner une plainte. Eh, on va chercher en Allemagne. Aïe. On est tous ici en Europe. Je n'ai pas peur. Aïe. Les Sénégalais te aimaient. Les Sénégalais te donnaient l'amour. Même les Sénégalais t'envoient des lions. Les Sénégalais t'apportent dans ton live. Les Sénégalais t'écoutent tout le temps. Mais nous, on t'écoute pour faire rire, mais pas pour apprendre tes conseils. Parce que tu es la coach des proxénètes. Tu es la coach des Bangala, c'est comme Annabella. Tu as le coach des poils. Parce que même tes conseils là, moi, je ne veux pas utiliser ça. Parce que tu es en train de conseiller les filles, aller de se prostituer. Parce que tu aimes que l'argent. Tu aimes que l'argent. Je n'ai jamais vu quelqu'un aime l'argent comme toi. Même les hommes là, même les filles qui viennent là-bas, qui parlent leurs problèmes, tu demandes toujours, est-ce que le gars, il y a l'argent? Il y a l'argent. Est-ce qu'il a de l'argent? Nous, nous sommes des Sénégalaises. Nous, on marie avec l'amour. Nous, on ne marie pas pour l'argent. Nous, on nous a bien éduqués. Nous, on nous a éduqués. Mais vous là, Mais toi là, cette coach des poils là, tu n'as pas de coach, t'as pas de valeur. Quand on dit coach, c'est Lady Sonia. C'est Lady qui est le coach. Parce que c'est une femme chrétienne. Elle a connu beaucoup de choses. Elle a fait ses enfants. Coach Sonia, elle n'a jamais changé des Bangala. Mais toi là, tu as changé des Bangala, lou. Avant le Togolais là, c'est le Ivoirien avant. Ça là, c'est ta deuxième mariage. Coach Sonia là, elle n'a jamais changé de mbang. Elle est toujours avec son mari. Elle est un bon chrétien. Elle part à l'église avec sa famille. Elle est très heureuse. Quand tu vois cette dame-là, Lady Sonia, hein, tu peux écouter cette dame. Parce que Lady Sonia, c'est une grande dame. C'est pas une coach qui est entraînée de par les poils, des bangalas, de l'argent, des trucs comme ça. Hein, aïe! C'est quel coach? C'est Lady Sonia qui est coach. Ça te fait mal parce que tu as une seule rivale dans ta vie. C'est Lady Sonia. Point bu bon bi foofu la Lady Sonia mënu koo supporter. Insister leen foofu. Wari leen ay photo Lady Sonia rek. Lady Sonia moom mooy point bu ba kii bi. Oui. Lady Sonia moom mooy point faible bi, mënu koo supporter. Lady Sonia rek la technique. Moom rek la bañ. Jël leen ko ngeen soutenir ko, ngeen sargal ko, ñu ko mën a def profil def ko profil. Waaw waaw. Da ngay jaay wuyu, da ngeen koy jàng ne ko ñoo la gën a wuyu. Doomu xaraam. Waaw waaw. Ñun moom Lady Sonia rek la ñuy topp. Léegi nag damay ñëw couper parce que kii bu ma ko toppee léegi, ah, tubaarikàlla, sama yaa ji ajaratu ndey soxna loo borom États-Unis, Laman Njaay da koo bàkk, da koo way way wu rëy, dëkk bi yëngu na. Woy bi nag dinaa leen ci ñamal parce que li ko Laman Njaay way loolu neex na. Wayaale tam tubaarikàlla tëyër bu mag bi Baye Modou Kan Masataak Sayer Ndaak Baye Mouhamed Séeri Jaara. Ma ne ko ci maam soxna loo, maam soxna loo tubaarikàlla jeeg bi sama yaay jooju Laman Njaay da koo bàkk de. Waa léegi damay ñëw couper parce que ñii duñ ma perdal sama temps. Di nuyu sama yaay jooju moom mi nga xam ne mënoon naa nekk États-Unis rek yor paakaam di agressé ñoom Bill Clinton. Waaye tubaarikàlla séeri Aline Badara bi mu ñëwee dafa wiññeeku, daal di tabax building mu am ay ascenseur am ak ay njamsaleem. Waaw kay, une grande dame sama yaay jooju. Li la Laman Njaay way nag loolu ëpp na. Wayaale ci tubaarikàlla tëyër bu mag bi Baye Modou Kan Masataak Sayer Ndaak yaay Baye Mouhamed Séeri Jaara. Kon nag dëkk bi dina yëngu. Waaw waaw. Baayu Aline Badara Baye Modou Kan. Ma ne ko ci tubaarikàlla baayu Aline Badara Baye Modou Kan Masataak Sayer Ndaak sama mag jooju nga xamante ne depuis maa ngi moom ca Pikine la, kenn du moom, macha Allah. Léegi nag way bi nag li tubaarikàlla Lamine Ndiaye da leen rëkkal way bi, dama koo déglu, dama cee jooy ba dagg. Dama leen cee bëggoon a ñamal ci single bi, waaye comme Luka moom moo yor téléphone bi, comme man maa ngi vacances, suba incha Allah ma ñamal leen ci single bi. Bu ko defee ñu ubbee ko live bi rek, dëkk bi yëngu. Répond princesse kan. Waa sama yaa jooju luy loolu, maam Soxna Lo Séeri Fallou Touré. Kii nii lu mu wax, Rox lu mu wax, Rox kuy kooku kan laay jël? Ma jël princesse Ndiaye. Lu xew? Ma ne ko maam Soxna Lo sama yaa ji.
Rox su jàmm ak salaam moo xew.
Waa.
Danga rëkkal suñu dëkkandoo yi ñu doon xeex. Léegi na dama bëgg na nga remercier suñu dëkkandoo yi ñu doon jàppale. Gambien yi jàppale nañ ñu, Mauritanien yi jàppale nañ ñu.
Waaw, ak malien yi.
Waaw kay.
Gërëm naa leen, mention spéciale, mention spéciale ak mauritanien yi, les Mauritaniens. Man nee naa mauritanien sax existé wut parce que Mauritanie ak Sénégal benn la, parce que mauritanien yi boo fa demee ña fa nekk ñëpp ay tukulóor lañ. Yaa ngi dégg, ay sénégalais yu fa dem yàgg la fa, benn lañ. Mauritanien yi kenn du yéen ci mim réew.
Da ngeen a baax, bëgg Sénégalais yi. Gambien yi tamit mention spéciale. Xoolal sama taata Fatima Tandiami, Mauritanien la te daa jënd cadeau ba dagg. Gambien yi moom kenn du ñoom. Man xam ngeen ne Gambien yi man dama leen a bëgg. Gambien yi dañoo baax, bari valeur, sincère. Buñ la bëggee rek bëgg nañ la. Ñoom tam kenn du ñoom. Tubaarikàlla. Moo tax man bëgguma ngeen di wax Gambien yi dara, parce que Gambien yi dañoo bëgg Sénégal, billaahi. Lii rek ak Malien yi. Waaye Malien yi man dama leen a gisul yow man ci xew mi. Malien yi est-ce que ñoom tam ñëw nañ? Ivoirien yi moom mënuma leen.
Gambien yi laa gis ak kee.
Man waa Gambien yi ak kii.
E Rach Makoso moom jàppale na Buso nag ca kër ga sax dafa wéetoon.
Raas moom nañ ko gërëm, mais nag mënuñu gërëm parce que am na ay Ivoirien yoo xam ne dañoo nekkoon, déedéet, Ivoirien yi am na ci ñoo xam ne dañ doon sotalaate côté bële.
Waaw kay.
Waaw, Ivoirien yi am na ci ñoo xam ne dañ doon sotalaate côté bële.
Mama, darf ich Kabel?
Naay noch nicht.
Okay.
Waaw kay. Raas Makoso tam chapeau. Waa Camerounais yi à cotiser. Camerounais yi lan lañ cotiser? Lan la Camerounais yi cotiser? Camerounais yi am nañ lu leen day. Les Camerounais là, quelle cotisation que les Camerounais? Leur Cameroun lan Camerounais yi am nañ lu leen doy. Seen président bi nga xam ne Pa Paul depuis 82 ba tey mu nga fa toog. Président bi des fois dafay disparaître, ñu koy wër naan anamu. Ñoom am nañ lu leen doy sëkk. Camerounais yi am nañ lu leen doy. Seen président bi nga xam ne 82 ba tey mu ngi toog, kenn xamu ko. Fi mu toll nii ñoo ngi koy wër, nee nañ mu ngi Suisse, ñi naan mu ngi États-Unis, 2 ans kenn gisul seen président. Ñooñu am nañ lu leen doy. Ban Camerounais la ñuy gërëm? Camerounais yi defuñu saram ndeyam ci bés bi. Ñoom kay ñoom ñooñu lekk ak seen intelligent. Ay doomu xaraam lañ, ay cappkatu carte crédit lañ, caacaa capp carte crédit jàmbur yi lañ fi nekkee. Intelligent boo koy wër ba ñëw ci ñoom, ñëwal. Intelligent moo tax Bovaan def ñu lii nii mu ñu def. Xam nga lii lépp maanaam xel lu jariñ du dul xalaat. Jël na xelam utiliser ñu, lekk suñuy million. Ñoom loolu lañ xam. Ñoom ay caa lañu xam, caacaa. Waaw, yow bàyyi ma. Ñoom ñëpp a yam. Ñoom ñëpp rek xuuge xuugee mbokkam. Xale yi waa sama waatim tam kenn du ñoom. Démb Télé Sénégal dagg na yaramam. Ajaratu Ndeela Faal, xale yi dañ doon dagg yaramam. Te Mame Bousso nga débloqué nag Télé Sénégal, débloqué ko. Télé démb dagg na yaramam de. Télé démb tubaarikàlla maye na lu kenn xamul lu maye requin ak bigi. Bigi tam démb maye na si pax, maye na si pax su rëy. Ma ne ko bigi démb seen naa ko mu maye si pax. Ah, mi yaa gisa tam kenn du moom, démb sàjj na gaynde. Kan mooy rikken? Man damaa xam rikken. Barki Yàlla, bigi de démb si paxam bi muy dugg, si paxu bigi bi démb gis ngeen ko. Si pax su rëy la maye. Ah, tubaarikàlla ak tutu Astu. Nee naa la King Saliou kenn dootu ko gërëm, dañ koy bàyyeeg Yàlla. King Saliou tam wax dëgg Yàlla nag, lan lañ koy waxati? King Saliou kenn du ko gërëm. King Saliou ñaanal leen ko rek te noppi te bàyyi koog Yàlla ak maf. Waa King Saliou moom dañ koy bàyyeeg Yàlla, moom kenn dootu ko gërëm. MMK maf moom bis ni ki tey man rox bu maf man ngeen man moom ngeen may tuddee rox bu maf. Maf daal kenn du moom ci mim réew mi, tubaarikàlla soxor rasta ba pare maf nga tubaarikàlla maf nag. Ah, maf nag tubaarikàlla maf nag nga boo jongama say rasta tombe nga mel ni Ziggy Marley. Barki Serigne Touba, l'argent daal, barki yonent bi, xaalis daal dafay belliloo nit. Maf nga soxor ay rasta, maf say rasta soxor nga belli rasta yi, ku ko xool nga mel ni Ziggy Marley. Rasta yi jongama bee nga baax, riis, bari valeur. Tey moo tax nee naa leen le matin appartient ceux qui rêvent très tôt. Tey damaa yeew rek pokoleeru taal sama live. Maf tey trois gaynde la ma laal. Tonton laay sama waa ji borom italiano tuuta benn tuuta posto laalaat ma beneen gaynde. Waa ak ñoom oji, ak ñoom oji, ñoom jibi, xale yooyu yëpp ku lim juum. Ak Kiné Njaay nag sama doom ji, Kiné Njaay tubaarikàlla.
Ki ne Njaay sama doom ji, Alaaji du Njaay Roos rek kay sa maam, le grand tambar major. Ah, yow baax na, ah ba baax na, te ngeen a bàyyi turu Ousin bi ngeen fii kii, xam nga tooñu ma, maa ngi ci sama géem, arrêté leen. Ah waa baax na. Ah, sang bi lan, sang bi ak Adamo. Waaw, mu ngi noonu, ay ñoom MMK ñëpp rek, kulim juum, gërëm nañ ñëpp, bu ma kenn dugal ci benn détail, coowu ma, histoire ma, instant bi daal maa ngi ñagi la. Waaw kay. Ah, ci lan? Waaye Laman Njaay, temps yi xew nga nag. Laman Njaay tubaarikàlla. Ah, Télé Sénégal mu ngi may teral. Laman Njaay, temps yi tubaarikàlla, li nga rëkkal sama yaay ji, loolu faaw ñu waxtaane ko. Ah, Mbarakata, dama déggoon mu ne page am bi dañ koo bannir, kon moom dafa ñëwaat. Mbara, ah, Mbara, page bi dafa ñëwaat. Yàlla baax.
Nee ma la bàyyil ma waxal ko, ñëwaatul de, beneen page la, dafa changé turam.
Ah, bii nii beneen page la. Mbarakata yow ñegi Dañoo bannir kontam.
Beneen page bu bees la.
Mbarakata, ñegi dañoo bannir kontam. Waaw, rox bu maf rek laay bëgg a dégg. Chéri, ça va? Jël naa la. Marie Line, merci beaucoup Marie Sarr. Wala moom dafa juum yéeg. Ah, Yàlla baax na nag, dañuy topp kaa ba def demande.
Su ci loo ne?
Maa ngi fi.
Ça va, nam naa leen.
Tuuti, yaa ngi ci jàmm?
Yow dama laa namm.
Tey ñu jënd géej gi wala? Ah, bu ngeen mënee jënd géej gi, ngeen jàppale ko, ngeen jënd géej gi. Man wërsëgu nit ma yow, man soxoruma, iñaanuma. Waa kii naan ma Rox, dangaa bàyyi sang bi. Lan moo tax may bàyyi sang bi? Ah, sang bi ñu ngi ci jàmm di te ñu ngi déggante. Ah, waa tuutee ngi noonu sama waa ji. Ah, te ngeen a arrêté seen yii nii ngeen di def. Tuuti sama waa ji.
Ci loo ne? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm tuuti. Non, ak beneen tuuti bi ci suuf. Non, bi gi si pax la maye. Munoo leen a bàyyi ku gërëm nit ngeen naan ko da ngeen a bàyyi di wala daa. Eh, man roxum ñëpp laa de. Man aw ma ay roxu diw, ay roxu, man roxu ñëpp laa. Man roxu Sénégal laa. Man seen affaire yooyu man nekkuma ci. Ay diw fii, ay diw faa, ay non, man kenn moomu ma. Damaa bëgg ngeen xam loolu. Est-ce que yéen a ngi dégg? Man roxu ñëpp laa, te ku ma defal lu baax dama koy wax. Maf moo fi ñëw tey may ma trois gaynde, dama koy sargal, tatanal ko, ndax man mënuma suul jëf. Ku ma defal lu baax ma wax ko. Mais léegi kaa bi lan la? Ah, du ngeen ma bàyyi. Man kenn damaa moom. Ay dangaa bàyyi diw ak lu tax waxoo ci diw, lu tax waxoo ci loolu. Man kan moo may teree wax? Man tubaarikàlla benn nen laa rek, mayonnaise laal ci moutarde ak poobar bu mokk, ku yor sa liibaru mburu capp.
Mayonnaise nga, kenn du la omelette, dañ lay mayonnaise.
Moo ma jaaxal.
Ku ñëw
Faux compte yi, arrêté leen. Naa Yàlla baax na nag. Faux compte yi.
Yaa mayonnaise la, ku ñëw da ngay capp dem.
Lu mu wax?
Loolu.
Daa
hein.
Yàlla baax na. Waaw, Ramzi Yango sama waa ji, maa ngi lay nuyu. Kan?
Maa ngi lay fay.
Ban caam Babel ngay wax?
Ajaratu Dama la mbir mi.
Caam xuur ngay wax, caam càppacolaa. Ah, wala waxoo caam càppacolaa? Caam de dégg naa maye na ginax gu mag. Càppacolaa càppa de dégg naa ginax la maye, ginax gu mag. Ah, birigitee ngi noonu sama waa ji, mbokk ndayu MMK. Tubaarikàlla, nga bokk ak Dégol, bokk ak Jean Claude Van Damme, bokk ak Steven Seagal, bokk ak ajaratu Ségolène Royal. Brigitte sama waa ji, tubaab bi nga xam ne baax gën riis bari valeur, bokk tim MMK. Jean Claude Van Damme moom mooy sa maam, Steven Seagal lay sa maam. Kenn du yow ci mim réew. Jacques Chirac tey sa maam. Munoon ngaa nekk France rek nga yor sa paaka di agressé ñoom Ségolène Royal, waaye defoo ko. Teel a xëy guddee wàcc, nekk ci sa bopp. Kaa bi lan la? Ma ne ko Brigitte, loo bëgg a dégg? Macron rek nga bokkal.
Munoon nga faa nekk rek xëcc Marie Le Pen ba mu ñëw nga ni ko foofu mbaj.
Munoon ngaa mbéj Marie Le Pen.
Waaye defoo ko.
Sa paaka wër di agressé ñoom Jean Claude Van Damme wala ñoom Steven Seagal, waaye defoo ko. Waaye kii kan la nii ami États-Unis? Waaw.
Ii.
Tubaarikàlla, xuuge xuugey mboqam.
Dëkk bi yëngu na.
Dëkk ah.
Parce que nit ñi démb dañ may laaj naan ma Roxu dañoo gisul sa gaynde. Yéen a ngi dégg. Démb gisoo leen ma. Xam ngeen da ngeen a bëgg ay wax moo tax ngeen may laajaat. Man xam ngeen man je suis simple comme bonjour.
Wallaahi waxoon nga leen li nga leen di wax ba pare.
Waaw, man wax naa leen ko ci suba. Man su ma amee ñëpp dañuy xam ne am naa. Keroog ba ma amee sama gaynde yu jonga ma damaa jaagar jaagari tiitaru njaab sànni samay gaynde. Démb nag gisoo leen ma, da ngeen a xam ne kon aw ma. Bu ngeen ma gisul ma ñëw rek ngeen xam ne aw ma. Du noonu. Mais keroog bi ma amee jarul laaj soxna si bu Roxu. Keroog bi ma amee jaagar jaagari naa ak samay gaynde yu jonga ma ànd ak ay doomam ñëw wane sama bopp. Waaye démb même su ma maye woon sax du feeñ. Parce que nag tubaarikàlla nag ku gis nen nen na ngi boo demee ba gis ñoo xam ne nag tolloowu leen maas. Xam nga man commencement bi sama gaynde yi ma doon maye da doon feeñ. Waa léegi man su ma ñëwoon di maye sama benn gaynde ci kanamu King Saliou, ah, wala ma ñëw di maye sama benn gaynde ci kanamu Maf.
Baate la sax dag leen.
Waaw, loolu noonu yabaate la.
Loolu saaga la.
Waa démb pour yéen ñi ma
gis na li dëkk bi yëngoo.
Mu ngi noonu. Démb nag damaa amul moo tax gisoo leen ma. Waa parce que nag wax dëgg Yàlla man du ma millionnaire. Benn salaire laa yor, yor ñaari doom.
Ngay fortaatu rek.
Waa damay fortaatu, tey mu neex suba mu naqari. Démb nag sama ñàkk a ñëw ci bés bi loolu la rek, mais kontaan naa. Parce que tubaarikàlla sénégalais yëpp dagg nañ seen yaram. La vie c'est comme ça, y a des hauts et des bas.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Àdduna noonu la demee. Su ma ko amoon tam damay ñëw def, waaye nag ah tubaarikàlla avant tout nag mes enfants. Waa avant tout mon location, avant tout mes factures. Avant tout Waa avant tout sama dund.
rek wax li fi nekk.
Waa kooku nee na Ouzin maye na quatre univers moom la am, man wujjantew maa kenn ci game bi. Est-ce que yaa ngi may dégg? Yow moom di bind loolu di mentionné li ma la wax dafa leer, man duma millionnaire, man oo moom wujju man ci game bi. TikTok bi daal dama fiy ñëw di dàq sama stress. Sama ñaari gaynde ya ma am moom laa jaagar jaagari tubaarikàlla ñu jonga ma bee ma maye ko toog jàpp sama ñaambur. Concurrence ma njëkkalantew ma parce que dañ maa yónni yàqamte ma, damaa yor ay doom. Waaw damay foraatu rek bu ma ci dalee nag moom ah je partage. Mais nag bu location bi taxawee ñàng xale yi taxaw, vacances yi taxaw, ah looloo ëpp nag tubaarikàlla nag potentiel. Kaa bi noonu la demee. Maa leen gën a yor jikkooy caga fopp, man du ngeen ma dugal ci yu ma nekkut.
Dëgg du rombi nopp de.
Ah dëgg du rombi nopp de. Je vis ma vie comme je veux. Vous me poussez pas au bout.
Bu la dara waree da ngay xam ne dala war na la.
Vous me pousserez pas au bout parce que je ne suis pas complexée. Te yéen a ngi may dégg, man je ne suis pas complexée. Man yooyu nekkuma ci lamp yi tàq may dul di def lu ma mënul, après bu ma wiññee koo jooy duma ko def. Lépp lu ma def rek xamal xam leen ne mën naa ko, lu ma mënul duma ko def. Ani ngakas ngakas te xam ngeen ne bu ñëwul tamit mu ngi ci suuf. Dama leen di wax leen ci ngakas. Ngakas day liggéey ak Bovan, ngakas day liggéey ak Mia Gise, ngakas day liggéey ak Waly Seck. Ngakas bu ngeen ko gisul ci kaw mu ngi ci suuf di liggéey, te leer na ma ne affaire bi liggéey na ci suuf, mais mën naa bañ a yéeg ci kaw parce que ngakas moom mooy ménagère u Fatou, comprendre nga, te mu ngi ci suuf di ko liggéey, di liggéey, di jàppale ak moom. Mais yéen gisoo leen ngakas ci kaw rek ngeen foog ne ngakas bokkul ci yëf yi. Ngaskaan ci suuf di liggéey di ko rukk ba mu nooy. Ba pare léegi day tëgg ay soirée, dafay def événementiel. Bientôt mu ngi nii moom moo fi war a indi Bastung tubaarikàlla, muy soirée bu mag boo xam ne waa Paris yëpp a ngi koy pare. Ngaska moo tëgg événement bi. Papa naa ambianceur day ñëw dëbb Paris ba mu mokk. Ngaska mu ngi ci suuf, ngaska cerveau la. Bu ngeen ko gisul ci kaw tam mu ngi ci suuf di liggéey. Waaw kon bàyyi leen képp ku ngeen gisul rek naan ñëwut ak naa nga fi mu toll, ñëpp a nekk nag ci jàmm. Jibeek MMK kii nii lu mu wax. Waa xam naa loolu Tarba Mbaay bi c'est annulé parce que amuñu visa, amuñu visa, loolu noonu c'est annulé. En tout cas daal Yàlla na jàmm yàgg. Vraiment xale yi ni ngeen nekkee nii ci jàmm kontaan nañ ci. Ba pare tam ma ñaaxaat leen ne leen ngeen continuer ko, Yàlla na saytaane xeeb dolli, Yàlla na saytaane musal leen, parce que ni ngeen groupe ni nekk ay jeunes te yéen ñëpp a intelligent, am ngeen ay idée.
Kon lii nii Bovan def, yéen mën ngeen koo def. Comprendre nga? Créer leen dara, ñun moom ñu ngi ci seen ginnaaw. Waaw, même buñ ñëwul ci yéen tamit, ñu ngi leen di suivre de loin. Du dëgg? Lii nii Bovan def, mën ngeen koo def. Te incha Allah ñun bu ngeen ñu woowee ci lu am fulla, ci lu am personnalité, ñun dañuy ñëw. Waaw, en tout cas ñu ngi leen di encourager bu baax. Lii nii Bovan def, man séntu naa ngeen def ko, ngeen dem Sénégal, ngeen dajale ay région, Kaolack, Fatick, Linguère, ngeen dajale yépp, ngeen def seen House of the Challenge bi. Waaw, parce que li ngay dàq kéwél mu jëm àll, nga dàq ko mu jëm. Waaye yéen kan moo nekk Rik? Kuy kooku? Kan moo nekk Riken? Yow man damaa xam Riken. Waa léegi Ramzy Yango, doo ma dimbali? Riken laa wax, lan la def? Ak kan moo nekk Riken? Ak Riken moom lan la def? Kuy kooku? Waa léegi moom laa wax, lan la def moom? Léegi Riken moom ban xeet la?
Riken ati.
Riken man ban xeet la? Dama bëgg ngeen wax
Riken. Ah.
Burkinabé la buy live, def naa di xas sénégalais yi. Man nag seetaanuma ko.
Burkinabé la moom Riken.
Est-ce que bëggul buzz?
Ah, Riken laa. Ah, est-ce que moom bëggul buzz?
Buzz la bëgg. Eh Riken, tu m'entends woo?
Yow moo nekk pata bi rek. Non, kooku noonu jarta may buzz.
Ah, kon bàyyi ko.
Luka day nelaw. Luka nelaw na, alhamdulilahi rabbil alamin. Comme Luka nelaw na, am jëlal li. Xam naa ne moom du yeewu waat. Xaama ñëw yóbbu ko ndànk tëral ko. Yaakoo yaakoo. Kan la doon xas? Mu ne lan? Xaaral. Mu ne da doon xas Faatu. Waa Riken moom laa wax, lan lay xas Faatu? Ah, Yàlla baax na nag. Burkina Bay da attention la ñu bëgg. Ay waay, bu leen ko may buzz. Riken moom kenn xamu ko. Bàyyi leen Riken moom. Tubaarikàlla, muy mel ni añu nday.
Lay wër.
Ma ne ko Riken ngay mel ni añu nday.
Ah, bàyyi ma Riken mu mel ni bokaalu fonde bu fanaan. Bu ma jugee ci say mbir di nga nekk nit. A mel ni carte saison.
Mel ni ring light mbarakata yaa ngi gaañu.
Yow kat Riken dafa ëppal. Riken cere ji neex na rek mu ne day mooñee tànk. Riken di mel ni closure 5 sur 5, 5 by 5. Nga mel ni double drawoon, nga mel ni yaki. Riken nga mel ni taara. Duma la tuddee double drawoon sax, doo double drawoon lu baax la, jongama la xale yi di ko teg. Nga mel ni taara, nga mel ni papa yaay doom bi xewoon.
Waaye yow moom li ngay wax moom nag dégg ko.
Ah, Riken, si tu entres dedans, tu vas faire arrière. Tu connais les Sénégalais. Tu connais Rox Adjaratou Warakhia. Tu connais duo Adjaratou Warakhia Ramzy Yago. Tu connais ce duo-là. Si tu entres, on va te récupérer jusqu'à tu viens. Jusqu'à tu viens. Ñu bule sa ndey. Nga tàllal. Riken di mel ni pose pied. Moo ñaaw nag comme calendrier de. Rox live bi normalul de.
Ah, live bi normal.
Eh,
Seeti soxna loo ndam laa jëm, ndam ndam sa kër maam way ndam laa jëm, soxna loo ndam ndam sa kër maam.
Waaw waaw.
Seeti soxna loo maam soxna loo.
Maa sonn ci ñag yi.
Ma si gaañi waaye xare amul yaa ma si jeeji.
Waaw waaw.
Bu sa bali Seri Fallu Touré Allah ci sëriñ loo sa bay risque yàgg na waaye risaasu dem mu nga sira xuja kumba man jaay xuja kumba faloo xuja kumba borom ndaam su kay sa yaay bokkum mbayam su kay Alaaji sëriñ loo sa bay ñàkk loo way bayam soxna loo bokkum yaayu mbeen borom États-Unis yaayu mama
La ma njaaga laa wax lii la way sama yaaji.
Toppal la man gàcce ko fekk ko faj ko ca ñibbi te apparente bi jeex.
Doo ko sóoru say maas.
Doo ñaan Man soxna cakk bi magu la ba ngay tunda bari jom sa ndey
Doo ñaan say moroom xóor.
Laman Njaay temps yi nag xew na nag.
Tukki bi dafa xew ngay tukki, waaye du la neexoon toog gisale.
Waaw waaw.
Sukay Njaay sa yaay, Njaay yambu samba ak ñanaaw, borom juróomi ñaari teen yi, yaari si maam. Teen ba ca Tuxal Njaay, sa maama ko gas. Teen ba ca Cukku Njaay, sa maama ko gas.
Ah.
Teen ba ca Kër Makumba Njaay,
sa maama ko gas.
Ah, lii kay neex na. Ah, sama yaay la ko rëkk.
Teen ba ca Sam-Sam Njaay,
Baye Modou Kane, Moussa Pape Sayer Ndaa, Baye Alioune Badara, Séeri Jaara.
Teen ba ca Jaxal Njaay, sa maama ko gas. Njaay yambu samba ak ñanaaw, ay kër foori lan. Ku am kër ndey soxna am nga kër baay.
Kenn du moom ndeysaan, dafa baax de.
Sëriñ Mbàkke lay baayam, jigéenu Seex Lo, jigéenu Sëriñ Mbàkke Lo. Mbokkum yaayu Ndey Lo, mbokkum yaayu Binta ak Pape Lo. Adama la ñuy jooy, tono beegunu. Yaayu bu sa baali taaw, ku am papis, ku na si kuur da Yaa si kuur sa néegu ndey.
Bu sa baali sama waay.
Soxna Lo, Séeri Fallu mooy jàmbaar.
Ay.
Mam soxna doo como, sa baay jurul como. Doo como, sa baay jurul como. Saraxu jàkkay dal doo como, sa maam jurul como. Doo como, sa maam jurul como. Yaa nga ndaam doo como, sa baay jurul como.
Waaram xaar ma def
Sa yaay jurul como. Ku mbaayu ajaalo doo como. Sa baay jurul como.
Ay.
Doo como, sa baay jurul como. Ku mbaayu Yaasin.
Waaram bi bii nga teg yaa jonga ma nag sama rakk ji.
Doo como.
Ay. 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 Ay.
Sa baay jurul como.
Waaw, waaw.
Doo como.
Ay.
Sa baay jurul.
Bii jàllaabe bu fet.
Jot na nag ñu jox la réew mi ci yàlla meer yaay tànnaas.
Ay.
Bu génnee réew mi yëngu. Fii yi tëf tëf yi. Ay. Ko ci bartal. Puus mu dem, puusul mu dem. Buy teg ci loxo mu yóbbaale la. Jigéenu Bay Moodu Kan.
Bay Moodu.
Masayer naag mooy séeri jaar.
Eh, baayu Alioune Badara.
Mooy baayu Alioune.
Eh.
Bokkum yaayu képp si caam. Tam dem ak Bookar.
Matar Soyeeg Ndaak sama waa ji. Loo bëgg a dégg? Baayu Alioune Badara, séeri Jaara. Laman Njaay faaw ñu teral la. Ay, ay.
Njaay dañ koy teral.
Way dimbali sa ndey tuddee joxe barke.
Ay, ay.
Yaayu maam su Doom yaa ngi rawante ci waajur yi.
Ay. Ay.
Maam soxna Lo.
Ay.
Ku dese si réew da ngay jéem a des.
Ay.
Sa néegu ndey bi nga bokk du moom nga dese.
Waaw, waaw, Ndeela Faal sama waa ji.
Bokk du moom nga dese soxna. Jëpp ne jaral ñi nga bokk doo ba jama.
Ay.
Ba nga baaxee du tey. Waaye taxulaa juddoo ma jama yow.
Ay. Ah, lii daal neex na. Waaw, waaw.
Bi nga màggee baax, dangaa tontul sa ndey. Góor baax na, jigéen baax na, kuy jigéen da ngay góor.
Waaw.
Jom te neewu la gàcce sa néegu yaay ju doo bala. Ku ci loolu laal ma sa sakara nga ca. Lu ci way man, lu ci way man, lu ci way man. Yaa dana ko ñaan na ba ba kanam lu ci way man.
À partir d'aujourd'hui, léegi son bi la ñuy tëje, moom la ñuy ubbee. Laman Njaay sama yaay ji.
Moom la ñuy tëje, moom la ñuy
Maam soxna Lo, tubaarikàlla, sama yaay jooju kenn du moom ci mim réew. Yaay bu so Aka baax.
Ajaratu soxna Lo. Kumba.
Waaw, waaw.
Barke yonent bi, ki jur sama yaay loola sant, moo tax loolu dama ciy
Laman Njaay moo ko bàkk lii. Tubaarikàlla. Góoru Baay Moodu Kan, baayu Aline Badara Séeri Jaara.
Waaw.
Laman Njaay lii mu leen bàkk. Laay lay la lu. Mbaa di ngeen ñëw ngeen teral ko nag, sama yaay ji teralaatal Laman Njaay lii nii. Baay Moodu Kan foo nekk? Léegi son bi moom la ñuy ubbee, moom la ñuy tëjee, parce que sama yaay ji nag la bàkk, tubaarikàlla, kenn du moom. Waaw, waaw. Léegi gaa yaa ngi laaj, nee nañ perruque bi ñaata, perruque bi nga takk ram nag jonga ma na ba suuf du dem.
Baby curly la, 100 000 rek laa koy jaayee, 100 000 francs, baby curly authentique one donneur nga takku ko.
Yow daa yomb sax. Jeex na. Nee na privé. Nee na macha Allah, Ndeela nee na jekk na, rafet na. Ba pare jàllaabe bi nga sol sa, ba pare vert fluo nga laal.
Bi dag ma sut kon ma jox ko Babacar su ñëwaatee, mais xanaa ma indi ma wut beneen rek.
Non, non, garaawul billaahi. Non, non, man yére olof solo ma ko fii.
Waaye wax nga dëgg, yow sama yére olof yow perruque rek.
Dalaa jàpp.
Dimbali ma rek nga mel ni cinq fois sept.
Kooku noonu kan la?
Di nga dellu Inde léegi, ëppal nga torop.
Waa Mbarakata ndeysaan dañoo bannir compte bi, dem leen ngeen abonné fii.
Waa dama ne la. Bilaay maa leen raw wa.
Rox nee na ñëwaat na, compte bi ñëwaat na.
Ah, ñëwaat na. Alhamdulilah. Mbara nag tubaarikàlla. Ah, Mbara États-Unis la nekk te ba pare mook infiltré yi.
Moom informatique yi. Ah, récupéré nga ko.
Récupéré, ah kon baax na.
Waa léegi kii moom dugal numéro bi lan la? Waa Kati Seck, waa Kati nag namm naa la. Kati meine liebe Schwester.
Sama numéro bi.
Schon lange. Ich hoffe, alles gut bei dir.
Kati Seck sama waa ji. Moom rek moom moo fi nekk Allemagne te nangul ma, bëgg ma. Waa ñeneen ci def ñëpp ay doomaraam lañ, yenn faatu faatu yu xasaw yi fi nekk. Nga xamante ne seen ruq lañ toog. Bu ñu xoolee fu ñuy cottalee rox rek ñu génn. Naan Allemagne laa nekk nangam sangam.
Dafay wax ay
Forox sër.
Forox sër yi waa di wax ay bal.
Ñenn ñi nga xam ne Allemagne yi reconnaître luñ leen, ñu bokkatu seen rukk forox sër. Bu ñuy cottal rox rek nga gis seen ñu génn. Mennum Kati Seck daal moom moo fi validé, kenn du moom ci même réew. Sama waa ji. Ba pare nag bokkoo kenn, yow dangaa ñëw jàng, macha Allah, yaa nga ca amt ba di liggéey. Boo xëyee yor sa PC, bu tubaab bi ne kërëj kaj nga ne kërëj kaj, ba pare simple ba dee modeste.
Dégg nga loolu.
Mim réew. Waaw, ak Ramz ak kii Rema.
Waaw, Rema, Rema moom da la bëgg moom.
Ah, Rema sama rakk la.
Rema moom boo deewee mu dee fa, dégg
ay forox sër lañ. Xoolal, ñu ngi may seetaan de, mais ci suuf lañ may seetaan.
Salaamaaleykum Rox.
Ah waa chérie.
Waa Waa Rox, man li ma jaaxal
Merci beaucoup.
ak Ramu, Ramu sama waa ji. Ah chérie, loo wax?
Waaw, ma ne li ma jaaxal Rox, yow da nga ne sim 2 ngay am kalaasu góor ñi. Mais tey sa français yi amatul, ndakate booy xuloo da ngay dégg français.
Ah bon? Ay yow kontaan naa di. Ah.
Yii tey ñakk yi waaru nañ ba pare. Man waxuma lool de, yow da nga maîtriser sous région bi, ñun ñu jàng sax yow liñ fi wax si région.
Dégg nga loolu.
Région yi yëpp man dama tiit, man yow histoire Togo bi nga wax sax jëlee leen jëlee kii man dama jommi.
Demal nga xool Ay jaam lañ de, ay jaam yoo xamante ne dañ leen a goreel.
Non, loolu xaw ma ko woon nag.
Ay ti lañ leen jëlee. Ay ti lañ leen
jëlee nga sous région bi de.
Ay ti lañ leen jëlee de.
Yii maîtriser nga leen, damaa tiit.
Ay ti lañ leen jëlee ñu sek. Xanaa gisoo niñ segee, dañoo sek.
Du ma ne déet kay, ñii xiif dañoo judd si xiif.
Xiif sek. Waaw waaw.
Maîtriser nga sous région bi nag.
Ah.
Fane Ndiaye.
Kon daal kontaan nga tey.
Yii maîtrise yu yow.
Ah, en tout cas de man xaw ma la xaw ma laa, mais en tout cas daal moom wax naa sama soxla, xaw ma masculin la, xaw ma pluriel la.
Yee yow li nga wax kay lépp a baax. Yii lii kay buñ ko capturé ba yónnee leen ko, xam naa dinañu 72 heures.
Moom man dama leen a faale. Faale wu ma leen de. Tekkiwuñu dara ci Europe bi. Buñ jógee dañuy nappe. Xanaa xamoo même coach ciment Dangote bii, coach su xëyut gontul ji. Bu xëyee day def maquillage am noonu, sol ay cappam day dóor.
Sénégalais yi nag ñoo ko nar a bay buzz, loolu rek moo metti fa lañ nar a dem yendu ko suba matin midi soir.
Man dama koo faale. Man faale wu ma ko de. Faale wu ma ko de moom.
Coach de kenn, coach de maquillage lay def ba saf.
Maquillage lay def de ak kanam gu liir lu luur gi mel ni kurfañ.
Kanam
Te daa conseillé wul sax dara lu baax tamit.
Kanam gu Kanam gee Coach rek.
Yabaate. Yabaate ba bëgg a dee, ku jóg rek daal ne les Sénégalais, les Sénégalais. Waaye dama ne les Sénégalais day jeex ci dëkk bi. En tout cas moi je parle français tout court.
Waaw, moom man li ma jaaxal moom ivoirien la.
Je sais pas c'est masculin ou de pluriel.
Moom bu dee jëkkëram lay jàppale, jëkkëram mooy togolais, léegi moom jëkkëram.
Ah, léegi moom du jàppale.
Rage, léegi moom du jàppale Rage mi nga xamante ni ivoirienne la kon moom.
Double brown. Waaw, Makaso nag xanaa gisoon Joxe Makaso général Makaso wax na de.
Ma wax la. Yorul jëkkër de Kaay ma wax la, yorul jëkkër de, gigolo la yor. Yaa ngi dégg.
Waaw, moom kay xam naa lool.
Gigolo la yor. Jëkkër ji sécurité la doon def.
Kon kay moom moo ko gënal boppam, moo ko gënal boppam ndax voteelul waa Côte d'Ivoire. Ndax mayu kee ay lion.
Kaay ma wax la jëkkër Wuyu ma, jëkkër ji avant sécurité la doon def, mu koy nëbb parce que daa woote grande dame. Ah, le coach ciment Dangote la.
Ah, elle dit que soi-disant mari là. Quel mari que tu as, coach Dangote? Tu as juste Un gigolo chez toi là.
Coach Dangote.
Même avant là, tu commençais de dire que tu es une grande dame. Et les gens, on allait entraîner de filmer ton mari là dans un porte de centre commercial. Il fait la sécurité. La honte de ça. Une grande dame comme toi, on peut avoir un mari sécurité comme ça? Hein?
Coach, on peut être dang comme ça.
Yaa ngi dégg. Doomu xaraam. Jëkkër ji sécurité la woon.
Mu koy nëbb naan grande dame la. Ivoirien bi jëkkër ji ci benn porte centre commercial. Yaa ngi dégg, jëkkër ji commencé laaw di def sécurité.
Boobu ba tey la may nit ñi jàmm. Moom daa foog ne yoruñu ay dossier, bu jógee di xeeb nit ñi, foog ne moom moo gën nit ñi. Coach boo xamante ne coach yalwaankat nga. Yow da ngay toog naan paypal leen ma 1000 euros. Yaa ngi
Loolu de moo ma jaaxal. Ma ne ko loolu de moo ma jaaxal man.
Des
Fayoo impôt, fayoo dara.
Des fois jabaru ministre yi am problème woo la, may la benn 1 million, invité la café, am sa complexe toogandoog yow.
Des fois jabaru ministre yi wéeb la benn 2 millions.
Ah, ñii nee nañ coach bi jéggalu na. Moo yéey de.
Ah.
Sénégalais xii xam du yam.
Moo xam de, bu jéggaloo tam moom moo xam de. Loolu daal affaire am la.
Yii guerre Sénégalais du yam te dëgg neexul. Réseau yi sénégalais yi ñoo ko yor nag, nañ waxante dëgg de, réseau yi sénégalais Ñun dañuy naan internet di ci yendu fanaan gont, dañoo am jotum TikTok bi.
Baate ba bëgg a dee.
Billaay chéri, laay réseau baa ngi daw, tappate leen live bi, tappate leen te ngeen partagé ko.
Réseau bi daw na bu yàgg.
Fu laay jaay Dakar, fu laay jaay Dakar.
Sànq.
Man damaa yàgg ci ñoom. Fuuta nee na dafay lan kii lu mu wax?
Bu ñu leen maîtriser.
Fuuta nee na day xaru.
Waaye
Fuuta da ngay jënd kii rek, eau de javel moo gën a gaaw, wala nga dagg sa sidit yi. Man damaa sonn ci Fuuta. Fuuta naanal malaajo.
Bul seetaan loolu. Fatoumata, Fatoumata wata wat ala annene mawnam bandam gorgol ɗum ɗon moƴƴani sabu Allah oppu tan ngara.
Man de Fuuta xaw ma lan moo jar ngay xaru. Lan moo fi tax ngay xaru fii nii? Lan la? Ah, ku ko yoroon ne ma maa ngeeg sa Ndey Njaay
Mbay nii damay fotowaat ma ne la bi nga yor
Nga takk 100 000 lay jar. Waa ne la yóbbu ko.
Déedéet, man tey ji ko yoroon sama Ndey Njaay Mbay ne ma sa Ndey Njaay ngi, boo nee pip ma dugal ko, dama lay fotowaatal ne la bii 2022 la, bii nii 2025 la, à chaud. Yaa ngi dégg? Dugalal boobu, bu ko defee mu gën a naay. Réew mi foofu la toll.
Barki yonent bi.
Gibson maa ngi ne kaabel bi tey.
Menace.
Kaabel bi.
Menace kiiwul. Tata Fouta, dëkk bi neex na de fu mu nekk nii.
Tata maay moo ma jaaxal.
Jar seen yaram, bul xaru.
Waaw, moo ma jaaxal de, yor sa doom yi
ñu yaakaar la nga yor sa liggéey bii.
Nga yor sa liggéey.
Sénégal fii lan lañ fi mën a waxal nit? Caga bi.
Yor naa sa Ndey Njaay Mbay. Ndey Njaay Mbay mooy lan? Gis naa la ngay lii. Tux cigarette lan la? Tux cigarette dafa nekk dara. Europe gaa ngi nii, am na ñoo xamante ne buñ liggéeyee ba weekend dañuy def seen laxasu yàmbaa, teg seen biteelu vin, naan ko, nekk ci seen jàmm parce que stress bi dafa bari. Am na ñoo xamante ne tam tuxuñu, naanuñu, waaye dañuy dem tëddante. Ñu dem tëddante ba seen ndong ruus, ñu ñëw toog, ku nekk ak sa xobi ak li lay détente. Lan la? Boo demee carte xaalis, loolu yow sa vie privée la. Carte woo xaalis, suñu xaalis sa xaalis la. Tu es majeur et vacciné, tu peux faire ta vie comme tu veux, tata Fatou. Loolu ñun géré wuñ ko. Yaa ngi dégg? Booy tux ak booy naan, loolu yow sa vie privée la. Ñun loolu taxul yàqul
dara ci bët yuñ lay xoolee, parce que bëgg nañ la ba pare. Tux cigarette du dara. Yaa ngi dégg? Fii nii bu seddee tubaab yépp dañuy taal cigarette.
Fii am na ñoo xamante ne seen butéel vin la ñu yor, bu ñu wàccee teg seen benn galaasu vin, yaa ngi dégg, daa di détente. Te xoolal ñi la koy xase, dañuy yor seen kilo day seen biir kër di dof dox doxatu jàmbur. Comprendre nga? Ñun moom Europe lañ ne, vraiment man ça là, ça m'a fait rien du tout, wesh.
Pareil pour moi, hein, ça m'a fait rien.
En tout cas Li ngay def nëbb nga ko, toogoo ci mbedd def ko, làq nga sa sutura. Kon buñ la fekkee fa nga nekk sa sutura, nit ki xelam tollu foofu mu foto la pour xaawi sa sutura, loolu amoo dara loo ci wax qui que ce soit, parce que bi nga koy def taxawoo ci mbedd def ko. Comprendre nga? Kon loolu amul benn problème.
En tout cas ci yoon bi nga nekk nii baax na. Vis ta vie, jaayal sa jaay te nga def je m'en fous. Luñ la wax na dugg fii mu génn fii, c'est tout.
Comprendre nga?
Metti na de, billaahi.
Mais loolu noonu du dara, parce que nit ñi réseaux sociaux moom moo demee noonu, dañ ciy jublu pour déstabiliser la.
Kër gi 100 000 la. 100 000 chéri, 100 000 waa baby kër li la.
Waa ku kontaanul, féexalal sa xol nga kontaan, nga dund sa dund. Man tey jii man toll naa foo xam ne man tey sax sama doom yi laay seet, waaye bu du woon loolu, barki Seydina Muhammad, man rusuma dara, faalewu ma dara. Barki Seydina Muhammad, man damay dox sax mu tàng ma dindi sama perruque téye. Ay dàll capp nii dama koy sol des fois ci mbedd mi laa koy simmee dem def sama tànki neen. Kon léegi
Mënuñu fee wax lu ñu waxalul nit.
Waa.
Àdduna bi moo demee noonu, bu kenn xaru.
En tout cas
Li ngay def loolu sa vie privée la, ñun géré wu ñu noonu. Ñun Fuuta bi nga ñu wan nii, ñun ci TikTok bi ak ci réseau yi, ñun Fuuta boobu la ñu xam, moom lañ bëgg te moom lañ jàpp.
Leneen nag li ngay def loolu ñun sa vie privée la, sa xaalis yaa ko moom. Bu la neexee nga dem fu la neex, kenn du la sàkkal fan nga war a dem, parce que kenn nekkul sa chef. Bu la neexee nga dem casino nga taal sa xaalis, sa xaalis la, yaa ko moom. Nous on s'en fout. Buñ la waree jàppale dañ lay jàppale, buñ la waree dimbali dañ lay dimbali, buñ la waree may dañ lay may.
Kon fa nga koy dugal ak fa nga koy def, loolu on s'en fout, parce que nekkuñu sa yaay ba di la guider naan la lii ak lii ak lii ak lii nga war a def. Waaw, maa ngi lay encourager nag, di la wax ne la femme brave nga, di la wax ne la dëggalal sa bopp te nga arrêté sa jooy yi, te nga xam ne da nga yor njaboot, bu la kenn déstabiliser.
Continuer sa liggéey, nga nekk ci li nga nekk. Waaw, fii réseaux sociaux la rek, fii kenn xamantewul dans la vraie vie. Kon bu doon xaru, waaw, kon xanaa kon man
Dañoo daje rek.
heure bi takk naa buum.
Yow dee nga bu yàgg sax.
Waaw, parce que man lu nekk lañ may waxal fii, mais man faalewu ma leen, damay dund sama dund. Bu ma bëggee ambiance damay ambiance, bu ma bëggee fecc damay fecc. Wuyu Ramzy.
Numéro baa ngi foofu, ma rëkkal leen. Gis ngeen texture mu ngi nii, gis ngeen. Contacté leen ma WhatsApp rek.
Numéro bi, bu ngeen duggee sama page, numéro bi mu ngi foofu, ngeen contacté ma, wax ma lu ngeen bëgg.
Waa léegi
Xamal Tata Fouta Ndiaye Tampi.
L'heure est très grave de. Mbaa xam nga ne Fatou Mata Ndiaye Tampi dafa bind lettre de, kenn xamul ci yenn condition la nekk de.
Mais déglu ma nag, warul def lool, parce que xam nga lan la ay wax.
Nee nañ ngeen woo ko ngeen vérifier. Est-ce que du ngeen ko woo ngeen vérifier? Parce que dafa bind lettre de. Du ngeen ko woo ngeen xool ba xam?
Da nga yor numéro?
Ah, man de yoruma numéro, mais tamit lii tam wóorul de.
Ah, wóorul de. Gis nga, barke Seydina Mohamed, lenn de dinaa leen ko wax, TikTok bii nit dina fi mës a xaru de. Ku dëgërul di nga mës a xaru ci TikTok bi. Man nag xaru ma, te xam naa ni warax yaa xarawul, ndax ñun moom ñun ñu ngi nii dara safuñu. Mais bu dee koo xam ne mënoo tenir ci TikTok bii, di nga mës a xaru. Lan mooy wax? Dañoo mën a waxal nit, duñu waxalul kenn. Yow doo xool ci sa njaboot bii Fouta Tampi, yaa ngi ci sa benn, yaa ngi yaa yow yaa ngi ci si bonne voie, yaa ngi jaay, yaa ngi liggéey. Ñaata jigéen ñoo bañ ne duñu liggéey, ñi def naka sudul noonu, yaa ngi jaay. Xoolal ci sa njaboot bi. Fii àddina la, mënuñu la fay wax lu ñu waxul woon kenn. Jarul bind lettre. Luy loolu looy bind lettre?
Wax fa dëgg Yàlla ak yonent bi de.
TikTok bi gis ngeen fii luñ fi waxulul nit.
Ah, moo tax nag man nag wax dëgg Yàlla damay wax rek alhamdulilahi rabbil alamin.
Ba maintenant les masques sont tombés. Gis ngeen vrai visage yi. Bu njëkk mën nañ doon taxé ne Rox moo soxor, Rox moo iñaan. Léegi gis ngeen visage ñi nga xam ne bëgguñu jàmm ci TikTok bi.
Ñi nga xam ne bëgguñu jàmm, gis ngeen seen visage. Ñi nga xamante ne bëgg nañ jàmm, léegi yéen a ngi commencé di étudier nit ñi benn par benn. Comprendre nga? Man ne woon naa leen sama juboo bii bu amee, billaahi di ngeen gis masque yu bari dina tombe, te sama wax bi ba tey moom mooy ñëw. Man nag moom sama décision laa jël, man kenn mënatumaa dugal ci ay guerre. Wax dëgg Yàlla, tey ku ma doon saaga fii ba suba sax duma la faale, parce que Dootuma fi def loo xamante ne defuma ko woon.
Kan moo guerre?
Xam nga léegi ci lu may dox ci lu baax, kaf ree. Ah, am na ku ko woo de, mais nee na day sone rek, mais jëlul.
Ah.
Day sone
rek, jëlul de. Allez.
Est-ce que moom moo ko postel boppam?
On dirait, comprendre nga?
Waaw.
Léegi nag yenn yi mu ngi noonu.
Waaw kay, lii TikTok kese la. Man moom wax dëgg Yàlla, TikTok bi dootuma fi def loo xamante ne defuma ko fi woon. Kon daal tubaarikàlla, li ma dese bokk ci TikTok bi, muy lu bari muy lu néew, néew ma nag bàyyi naa. Mais nag ku duggul ci man duma dugg ci yow. Ci jàmm kafree, ku may woo ci histoire sax duma la wuyu, ku saaga ba sonn duma la faale. Des fois da ngay gis ñoo xam dañ may gaaruwaale, nga xam ne ñi dañoo bëgg ku leen cottal. Mais daal Yàlla na Yàlla doolu sutura. Kii nee na ngeen woo police ñu xool ba xam. Ah, doy na waar, nit ñaa ngi koy woo de, mais jëlul de.
Parfois dañ lay cokkaas pour bëgg la am, mais yow yaay aju rek.
Doy na waar daal.
Yaa aju de. Mu ngi noonu de, dara nag jaru ko. Na xool ci njabootam gi, fii àddina la. Gis nañ fi lu ne, waxal nañ fi lu ne.
Rox de En tout cas kaana fi façon kaa bu nekk, mais de
Man génne ma fi vidéo jàmbur. Dëgg Yàlla, loo xam ne bu ma ko xamee lii, bu ma ko génnee nit ki mën na cee kii, du ma ko def. Loo xam ne bu ma ko waxee sax xam ne kii nit ki mooy loolu, du ma ko wax. Àdduna amul solo. Dëgg Yàlla ak yonent bi.
Ba pare liy wax ji mooy sax fu mu nekk nii. Nee naa xol yi bu tojatul ba léegi.
Elle répond pas. Ah waa, baax na. Sama sœur bi nee na woo na ko de, mais nee na elle répond pas.
Waa léegi man xam nga lu ma jaaxal.
Ah.
Léegi man ki ko filmé moom lu mu fa doon def?
Non, yow xanaa déggoo, daa am ku yónnee, dafa am ku yónnee ne nañ ko filmeel. Maanaam ki teg vidéo bi moo yónnee ne filmeel leen ma ko, ñu filmé ko ko, yónnee ko ko.
Wala yow comprendre Princesse Ndiaye?
Princesse daa mel comprendre.
Non, dañoo xuloo, dañoo xuloo. Mu ne ko yow da ngay dem foofu.
Waaye na dem, àddunaan ci kanamam.
Waa léegi moom xam nga loolu la ko wax, xam nga dañoo xuloo.
Mu ne ko yow da ngay dem foofu, kooku waat ci Yàlla ne ko duma fa dem. Comme moom yàggoon na faa dem, ci la woowee benn kenn ku fa nekk ne ko diw bu fa ñëwee nga filmeel ma ko. Léegi moom noonu lañ amee ay filmeem. Léegi nag buñ demee ba réew mi kenn mënatu la toog sàcc sa bopp, vraiment dañ koo tooñ parce que nekkul ci mbedd mi fi mu nekk noonu, ci vie privée am la. Li mu doon def da ko doon làqu di ko def. Kon nag ki ko fa fekk Jël ko.
Daf ko làq de, daf ko làq. Daf ko làq, doxul ci mbedd mi def ko, daf ko làq.
Te ba pare am na jigéen ñoo xam ne noonu lañ tojee seen cottu ndey. Am na jigéen ñoo xam ne amuñu sax xol. Am na jigéen ñoo xam ne jaruñoo sax jur.
Am na jigéen ñoo xam ne xoolal jaruñoo sax jur. Na ngeen xam ne Fatoumata Ndiaye Tampi lu ko dal ci yéen, ci yéen ñoon ci jigéen ñi nga xamante ne yéen a ngi yëg foofu
di dooleel lii nii ñu ko teg. Ah, yéen ak ñoom am ngeen ci part de responsabilité parce que ay doomaraam ngeen, ay doomu xaraam ngeen, parce que yéen yéen a fay yéeg, ki koy def yéen a koy dooleel, yéen a koy tapoteel, yéen a koy encouragé. Kon nag na leen leer ne Fatoumata Ndiaye Tampi lu ko dal, na leen leer ne yéen ñooñ jigéen ñooñu di fa nekk tout le temps am ngeen ci part de responsabilité. Parce que nit ki boo demee sa des fois nga xam ne sa moroomu jigéen mu ngi ci yenn situation yi sax nga reculer, mais yéen reculer woo leen, da ngeen a gën a appuyer. Waaye Yàlla baax na. Ah, man de looloo ma gën a jaaxal, man damaa jommi.
Man de foogoon naa ne tey su ma yeewoo dinaa gis avocat des femmes yëpp taxaw di ko soutenir.
Taxaw soutenir.
Waaye gisuma kenn de.
Bàyyaatal ba kenn taal fa la ñuy nekkaat di gën a dooleel li kii nii
doon def. Adamo xam naa yëgu ko, bu ma paree dinaa ko wax.
Wax ko ko.
Dinaa ko woo Adamo, su ma paree dinaa ko woo léegi wax ko ko, xam naa yëgu ko. Aada de moom xol bu rafet la yor te moom day soutenir jigéen.
Dëgg la de. Mais ñaaw na de, metti na de, barke Alxuraan. Day na waar de.
Ñu naan lan moo ciy seen yoon? Yow jaan gay dañuy teppi sa uy suñu yoon 15. Ce qui devient sur la toile, on le traite bien même sur la toile. Fan la xewee ci toile bi? Naan lu ciy seen yoon. Damay tegal
sama mel ni pilatrice noonu.
Ngay def ak sa coq yooyu mel ni tubaarikàlla caas.
Ne ko ci ngay mel ni deux deux.
Nga salte, nga mel ni xëf doomaraam.
Nga mel nettatu sumbara. Maa jomm di yaa marche waa.
Kii nee na King Saliou mu ngi live. Waa léegi King Saliou mu ngi live léegi, kon man ma fay. Ah waa baax na, xaalis te mën na lu ne. Yow wuyu ma, yow Gibson, góorgóorlu nga nekk pro ndax yabeel gi mu ngi bëgg a ëpp. Góorgóorlu nga nekk pro ndax yabeel gi mu ngi bëgg a ëpp. Lii lépp ñàkk la rek.
Mu ngi live, maf sax mu ngi live.
Ah Yàlla baax na, ñàkk ñàkk de mën na lu ne, waaye góorgóorlu nga signé contrat ndax yabeel gi dañ. Signé contrat ndax yabeel gi dañ. Luy loolu. Rox King Saliou mu ngi live, loolooy walaakaana bi tojal sa cott nday fay sa live.
Ah man waaw, man de ah ma yaakaar ne saaga wuñu nii wala.
Yàlla waxul kenn dara, Yàlla waxul kenn dara.
Non lii mes chéris, yéen a ngi laajte rek, yéen a ngi dëgg mooy loolu. Dugg leen ci compte bi ngeen abonné, jël numéro bi def ma signe.
Ah yaa.
Kaufe ich dir eine Villa.
Eine Villa waaw, ak lan?
Villa.
Rox bul fay, dama wéet.
Ak lan?
100 000 lay jar, 100 000.
Ramz xaaral tuuti, wuyu ma sama doom ji ne nee na nga ni lan boo nekkee profil.
Ba lan looy jëndal mama nga ni villa?
Eine Villa und eine Bugatti.
Eine Villa und eine Bugatti und was nochmal?
Und Lamborghini.
Lamborghini und was noch? Ak lanaat, Yàlla baax na.
Und Teure Uhr.
Ah. Teure Uhr, waaw, ak montre bu cher. Yàlla waxul kenn dara, danke schön. Yàlla mën na ko parce que dañ ma xeeb.
Dañ ma xeeb parce que maa ngi nii di live, ñu naan ma naa fay sama live bi parce que King Saliou taal na. Yàlla waxul kenn dara, Yàlla dégg na la. Nee na bis bu signé profil, nee na dina ma jëndal Lamborghini, nee na dina ma jëndal montre bu seer, te nee na dina ma dugal ci villa. Bu boobaa yabel bi dina de. Yàlla na ko Yàlla mottali parce que yabaate
weesuwul ma nekk alam daa di live, ngeen ñëw naan ma King Saliou a ngi live. Loolooy rok su ñafal sa ndey fay sa live bu yoroo xaalis.
Yàlla na ko Yàlla mottali gurus.
L'argent mën na lu ne, xaalis mën na lu ne.
Yàlla baax na.
Ma ne ko ci Yàlla na ko Yàlla mottali gurus ke nga dem bay tabax sa ndey.
Ah moo yow ajaratu Ramzi yango, Yàlla waxul kenn dara.
Yàlla waxul kenn dara.
Yàlla waxul kenn dara de.
Doo mënoon ngaa opté leneen, mais da nga opté doon professionnel, teral sa ndey gurus ke, te di nga teral sa ndey de.
Ah, Yàlla baax na.
Teral sa ndey nag.
Yàlla waxul kenn dara.
Yàlla waxul kenn dara, luy loolu.
Ah waa léegi kon rango kii yaatal kii nee na sang bi taal na, waaye moom tamit yow Gibson Puusal.
pour xale yi rek. Xale yi ngeen ñëw rek.
Ah yow nag Gibson na bëgg nga détail. Yàlla baax na.
Waaw, xanaa di Gibson moo lay defaral teraanga bi yow it.
Bëgg nga détail wax dëgg Yàlla.
Yàlla ak yonent bi. Kii anamu wuyul King Saliou. Yee, kan moo ma woo? King Saliou moo ma woo.
Eh, du dëgg. Kan moo ma woo? Eh, ban King Saliou moo ma woo? King Saliou Bambey wala King Saliou Fimela?
Xama xool.
Ban King Saliou moo ma woo? Na leer, ban King moom moo ma woo?
King Saliou a ngi, mu ngi live kay.
Dafa bëgg nga jël ko, dafa bëgg nga jël ko, kon dañuy wàcc wala?
Déedéet, luy loolu damaa tudd.
Duplex xaw ma, duplex xaw ma.
Ah waa léegi man nan laa koy jëlee?
Est-ce que duñu wàcc
Wala waxul dara. Ah, na leer, est-ce que vrai King Saliou bi la?
Est-ce que King Saliou Nord Foire la?
Kii nee na dañuy fen.
Ah, bàyyi leen fen yi nag, arrêté leen. Ah, da ngeen di fen, bàyyi leen seen yi ngeen di def. Soxna si, soxna saa ngi xam.
Ah, woo leen Fouta Tampi. Léegi sang bi dafa taal, waaye léegi sang bi bu taalee léegi man damay fay. Ah, Yàlla baax na. Sang bi fekk ma ci TikTok bi may live samay live, ngeen naan ma sang bi taal na. Kan mooy live? Maf. Ah waa maf moom bu nee ma fay, ma fay. Waaye nit a intérêt.
Maf.
Ah, maf moom nee leen ko bu bëggee, nee leen ko bu bëggee ma fay. Ah, maf kat yow, maf mi nga xam ne ay trois gaynde laay lay la laa.
Loolu fan la ma fekk démb?
Wuy ya, ñetti gaynde la ma tegleel
tey ci suba. Lii kenn da ko mës a gis.
Fay la.
Maf moom bu bëggee ma fay, damay fay léegi. Wax dëgg Yàlla. Ana kii Princesse Ndiaye, doo jël Babelo? Man mënuma koo jël, gisuma ko.
D'accord.
Maf moom bu bëggee ma fay moom damay fay. Kii lu mu wax, li nga wax ko neex na ma. Waa bu yëngalaatee rek ki yaa leen ko. Man de faalewu ma ko. Fayul assurance ci dëkk bi, fayul retraite, tekkiw fi dara. Yéen africains yi lay namm, lay napp. Yow xanaa xamoo fii am na africain yu bari yoo xam dañ fee toog jàpp africain yi di leen napp, yéen ñi nekk Afrique yi. Mais fii Europe, les connaisseurs connaissent. Europe fii on n'a pas Europe fii am na ñoo xam ne ñu ngi jaay ay rëy rëylu, te buñ duggee ci bureau tubaab bi ay nit ñu tuuti lañ
fa doon. Maa la wax loolu. Tubaab bi xamuñu leen, reconnaître ñu leen, seen liggéey bi ñuy def kenn xamu ko. Xam nga tubaab bi kan la respecté? Kii liggéey di fay retraite, kooku la tubaab bi reconnaître.
Kii liggéey di fay retraite, di fay say taxe, amoo bor, amoo dara, nekk ci li nga war a nekk, gérer say doom. Luy loolu man duma ragal de, damaa yàgg ci dëkk bi, damaa xam li fi ne. Am na ñoo xam ne seeni ngand ngandlu, yéen africain yi nga xam ne Afrique lañ nekk, yéen lañ koy jaay. Mais buñ duggee ci bureau tubaab bi ay nit ñu tuuti la ñuy doon, parce que tekkiwuñ dara ci dëkk bi, fay ñu retraite, ah amuñu fi benn gàddu. Seen 1 million abonné ak 2 millions abonné, yéen africain yéen a ko xam. Mais man de Babelo gisuma la, xanaa Princesse Ndiaye jël la, man de gisuma la.
Nekku fi de, nekkul ci demande yi.
Ba waa Babelo nekkoo ci demande yi, est-ce que kon duma la lonk? Commenté waatal Babelo ma lonk la.
Mais fii boo fi nekkee nga xam sa droit, nga yor sa kayit yu leer, looy ragal ci ay diw wax na ma lii wala genre truc yooyu? Luy loolu moo tax des fois buñ toogee di leen
rencontrer, di leen wax yoo xamante ne yéen a koy gëm. Comprendre nga? Europe boo fi nekkee da ngay xam sa droit.
Salaamaaleykum, nuyu naa leen, ziar leen bu baax.
Ajaratu Babelo.
Rox Fouta Tampi dama ko woo jot ko téléphone, man dama ko woo jot ko téléphone.
Léegi nii.
Mu ne ma yow Babilo dinaa wax ak yow, mais lenn de laa Mu ne ma lenn de laa lay wax.
On l'amène à l'hôpital.
Ma ne ko lan la? Mu ne ma tey la sama dund di yem ci àdduna. Loolu moo ma tiital nag.
Waa dégg naa yow yóbbu nañ ko hôpital.
Loolu la ma wax de, nee na ma tey la sama dund di yem ci àdduna. Looloo ma tiital ba pare ma mu coupé ma, ma di ko woo jëluma, ma bind ko message nan ko
bu ko dara jaral ci àdduna ngay xaru.
Yóbbu nañ ko hôpital de.
Looloo ma tiital nag, wax dëgg fa Yàlla.
Yóbbu nañ ko hôpital de, mbaa xam ngeen ne yóbbu nañ ko hôpital.
Maa ngi doon woo Cag-cagam bi sax ki ma livré woon gejj bi, woo naa ko ba sonn pour mu dem xool ba xam, mais kooku tam jëlul.
Yóbbu nañ ko hôpital nii, jot naa benn message léegi.
Am na ku woote nii Jël nañ ko, nee nañ yóbbu nañ ko hôpital.
Baax na, man de tiit naa. Ay waay Fuuta, bu la dara jaral li nga koy def ci àdduna, àdduna dafa jeex ba pare. Da nga yor ay doomi ndaw, nga am ay doomi ndaw, bu la ko dara jaral.
Yàlla baax na.
Tiit naa daal Rox, loolu laal doon wax nii daal.
Léegi kii nii, léegi yéen kii nii ki nga xamante ne mu ngi koy génne lii ba tax du ngeen ah Yàlla baax na. Fi mu toll nii bu taalaatee sénégalais yaa fay demaat di ko dooleel. J'ai eu ta bonne mu ne yóbbu nañ ko, dégg nga, hôpital xol kii sama sœur bi.
Est-ce que naanul ay garab?
Mindaanam la jot, mindaanam la jot, ñu ne yóbbu nañ ko hôpital. Fuuta yóbbu nañ ko hôpital, na ko ñëpp yëg. Fuuta Tampi yóbbu nañ ko hôpital, mu ngi urgence.
Ah moo gën de nañ ko rawale gaaw.
Oh.
Yóbbu nañ ko hôpital de, bonam lañ jot léegi, mindaanam yóbbu nañ ko hôpital, mu ngi hôpital. Fouta Tampi nga hôpital.
Oh.
Léegi nag doomu cottu ndayam yi, bu ngeen fexee ba am nag léegi li ngeen bëggoon, xanaa
Xol bi moo jeex.
Gàcca nag du leen rey. Jàpp jigéen joo xam ne sësul ci kenn, jigéen joo xam ne sësul ci kenn, ngeen jàpp di saaga, di ko génneel ay ayibam ba mu dem xaru. Fi mu toll nag bu Fuuta deewee, yéen yéen a ko rey. Fuuta mu ngi hôpital instant bi. Waaw kay, bon nag lii lay jariñ. Léegi TikTok bi xam ngeen ñi bon, xam ngeen ñi soxor, xam ngeen ñi iñaan. Lii bon mënu koo weesu. Yow koo xam ne heure boo ràkkalee jigéen ñi rek ngay ràkkal chaque jour, di taf ndayu jàmbur yi di saaga, di taf yaayu jàmbur yi di saaga, ñu bàyyi la ci. Yow amoo këyit, légaloo, sonal nit ñi witt. Chaque jour ngay saaga ndayu nit ñi.
Ku wax nga ne ko damay taf sa ndey, di saaga saaga yi ñaaw yoo xam naan sama baaraam bi laay jël luqate ay perte balance ay ñu dee ba tëdd ca sëg ya. Trop c'est trop. Dafa am yoo xam ne dafa ñaaw.
Bu dee am nañu numéro police Wakaam, nañu woote Wakaam
foofu wax ko ko, teel a woote police Wakaam wax ko ko fa daal.
Moo ngi hôpital de Bonam da lañ jot.
Man maa ko woo sànq laa ko woo, dama tiit sax, dama la woo ngay live, ma woo Samba Kane, ma wax ko ko, ma ni ko tiit naa de, kii woo naa ko de, jot naa ko, nee na ma tey lay tey tey.
Ça va ci loone ba pare. Li ma jaaxal, ay jigéen ñoo koy def. Léegi yéen ban dëkk lañ nekk? Xale yi jigéen ñi ñoo gën a toj seen cottu ndey.
Gis ngeen lii, ñaan leen Yàlla ba kii génn ci. Yéen ngeen nekk fii balaa maa dee ngeen topp benn caapataat boo xam ne ubbi dëjoom.
Ñaaw na de lii de moom, lii de moom mu ngi doog a am moom ci TikTok bi. Rox da day kaa waaye Musuma di jël nit ba naan di ko pousser au bout ba mu bëgg a xaru.
lii la def jigéen.
Ñaaw na de. Fi mu toll nag way wi am na daaneel. Taf ay néew nag lii lay jariñ. Néew boo taf néew moom day fayul
boppam. Am na yoo xam ne sax xabtal la, li la koy def loo sax doo ko xam. Bon de moom moo amul njëriñ. Fouta Tampi mi fan yëpp mu ngi toog ci géejam gii di jaay, ku ko mën a dimbali dimbali ko. Rox bu ñëwee jënd ci Fouta Tampi, lan mooy problème bi? Xanaa kuy noonoo dangay noonoo koo xam.
Sang bi bu ñëwee jënd ci moom léegi lan la? Problème bi léegi lan la?
Rox à part soxor Gisuma leneen à part soxor. Gisuma leneen lii geste bi.
Lan moo ko fi jar? Fouta Tampi da doon xaru, yóbbu nañ ko hôpital instant bi mu ngi urgence. Lii moo fi xew.
Wante nag gis nga gis nga ci biir
Partagé leen live bi. Fouta Tampi da doon xaru.
Ci bii lañ koy fejee, ci bii lañ koy bàyyee ba faw. Ndax fi mu toll nii na ñëpp a génn nga faj la ñuy faj benn yoon. Doomeeraam nga wëf say xóor, kenn xamul lan moo la dal. Xuri nga xuri nga toog rek jàkkaarloo caméra bi di duul di dajale. Doomeeraam yow kañ nga fa ga jóge?
Fouta Tampi da doon xaru, mu ngi urgence. Woote nañ, jànkam lañ jot. Jànkam lañ jot de, parce que démb ay vidéo am la ñu dugal, mu yor cigarette nekk casino di carte. Depuis vidéo yooyu bind na lettre nag, lettre
baa ngi nii, bind na lettre.
Metti na de. Ma ne ko ci benn
Ah ñaanal leen ko Yàlla fëgg boppam. Ma ne ko ñaanal leen Yàlla fëgg boppam.
Doy na waar daal lii moom. Ku ci waxul dama xam ne nag mooy loolu. Man dama jommi man.
TikTok baa ngi nii de. Instant bii di ngeen xam vrai visage yi. Ñi nga xam ne dañoo bon de dëgg. Man de su ma bonee tam soxor nekkul ci man. Man de am na yenn xol yoo xam ne man faal jëgg
bi man moom aw ma ko vraiment. Rox musu fee teg ay
Sax damay tiit yenn xol yu wow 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 yi.
Mu ngi nii de. C'est grave de, c'est très grave ta Samba Kane.
L'heure est grave.
Yow mi topp ma naan ma
sang bi taal na. Waa léegi sang bi bu taalee léegi man damay fay man sama live wala lan? Munoo leen maa bàyyi sang bi taal na, King Saliou taal na, kan ak kan taal na. Arrêté leen seen faux compte yi ak seen commentaire yi.
Foofu lu waay bëgg rek na ma wax. Texture bi ngeen bëgg, man curly, baby curly, wavy, super bonheur, lépp. Mën ngeen ma def signe rek, numéro bi mu ngi foofu, ngeen def ma ngeen kii ma WhatsApp, écrit ma WhatsApp. Jom mi man.
Ah léegi nag kon man maa ngi ñëw coupé parce que fi mu toll nii l'heure est très grave. Fautumata Tampi sama sœur a ko
woo. Nee nañ fi mu toll nii dem na hôpital, yóbbu nañ ko hôpital. Léegi nag lu ngeen ci bëgg a amaat lu leer rek. Ah ñu xaar.
Nga wax nga jéem a waxaat sa sœur bi mu woote waatal la.
Jànk bi la jot. Jànk bi la ku woote fi mu toll nii jànk bi moom moo lay wuyu. Fouta daa bind lettre ne day xaru. Xaar leen rek. Ana ay mbokkam. Ah nañ xaar rek, nañ ci ñaaw rafet, nañ ci ñëw rek rafet njottu, nañ ci rafet njottu. Moo tax TikTok bi boo amul mental d'affaire. Man de fii lañ
taf une deux trois rek nga taf yaayu jàmbur yi ñu dee ca ajak jak papaay jàmbur yi nga taf boo jógee laaxira dugal ay perte place saaga yu ñaaw yoo xam ni sax man xanaa xamoo fan yii man TikTok bi billaahi guddi gi 9h ma tëdd.
Damay teel a tëdd, ñoom Princesse Ndiaye seen live yeeg yëpp damay jékki saay rek tëdd. Gis nga kii nee na elle est à réanimation, remaniée à l'hôpital. Kii bind na ko kii bi nee na mu ngi remani, xaw ma luy loolu, luy lan mooy loolu.
Réanimation la.
Réanimation Fuuta kenn xamul nag lu mu jël. Réanimation la nekk, kenn xamul lu mu jël, kenn xamul dafa naan dara, kenn xamul dafa jam boppam, kenn xamul. Après daal lu ci mënti am dinañ ci xam. Mu ngi urgence réanimation.
TikTok a ngi nii de, ma ne ko TikTok a ngi nii de.
Léegi nag jigéen ñi doon dooleel loolu tey nag, ah xanaa tey di ngeen fay yéegaat. Man mënuma gis
avocat jigéen yëpp jug rek.
Ay doomu xaraam yor ay caapa nekk ay jigéen doomu sarab ndeyam yi ingrat bona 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 bon soxor ba bëgga dee nekk ay jigéen. Yéen yéen a dooleel ko de, yéen yéen a ko dooleel, yéen a koy may ay kër chaque jour ngeen cottal nit ñi. Man moom dama leen a def vu et ignoré, man moom faalew ma leen. Waaw man moom da ngeen ma doon wax ba dagg. Man en tout cas wax ji man du ngeen ma génneel preuve, man duma Fatoumata Tampi. Man di ma taf kerekaar yi te ma sa ñaawaay, sa taat yi, sa ndey, sa lii, sa baay. Mais à part loolu, bu weesoo loolu,
Coq du génn, coppare du génn, dara du génn. Moo tax musuma leen a calculer. Même maire yi tojotoo yi fa doon yéeg, maire yi tojotoo yooyu. Kii dégg nga mindaan bi nee na nañ ko ñaanal, sama sœur bi woo na.
Nee nañ mu ne nii nañ ko ñaanal, nee na nañ ko ñaanal. Kon nag bu dee yëfi foofu la toll, nañ ko ñaan, na ko ñëpp yëg, tappate leen laaj Te ngeen partagé ko. Fatoumata Tampi da doon xaru, mu ngi réanimation parce que démb dañoo divulguer ay vidéo yu mu taxawee yor cigarette, toog casino, nekkoon ci suturaam, am ku yónni pour ñu yebal photo ko, mu jël photo yi génne ko TikTok bi. Photo yooyu démb, vidéo yooyu moo tax tey mu doon essayer xaru, mu ngi fee réanimation. Fatoumata Ndiaye Tampi miy jaay géejam gi yëpp, loolu nag li ko indi lépp, Rox mi dem jënd ci moom ak sang bi te génn vidéo.
Yow de boo xamoon doo jënd.
Ah, ne Tampi dafa ñëw dem lëkkaloog ay noonam. Xam nga man nag Tampi cherché ma pour dem jënd ci moom, moom moo taal laay fam woo ma, man sax jënd ma sama benn sœur bu baax.
Moo taal live am doon wax, moo taal live am doon wax di la woo naan yaay yaay max yooyu yëpp di kaf di foo di ree.
Daa di woo tam Ahmed Cissé.
Képp ku jënd ngir sa jëmm la. Waaw, donc nag nga dem fa jënd, amaana ne waruñu ko woon mën a tëggalee nii de. Pour man dem fa jënd rek ñu def ko nii.
Mu ngi noonu de, vidéo mi de moo tax mu xaru. Ñaanal leen ko nag, mu ngi réanimation. Comme TikTok bi dafa am dictateur, man de moo tax ma mel ni ma mel. Man nee naa kenn chefew ma, fu ma neex laay dem. Ah, kii nee na Mouhamed mi jënd géej gi. Ah, ak
Ahmed Cissé mim ne tam moom mooy sëriñam, te temps yi mu ngi xuloog seex bi. Yàlla baax na nag.
Fouta Tampi day jaay.